Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu te duñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sud FM seen rajo, seen jotaay mu tudde Alkitab, ngeen koy am yor yor aj mu jot ci waxtu wi. Dellu seen di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk alxaaji al imam al muxaddam Oustaz Alioune Mbaye, seen mbokk alxaaji Serigne Mbacke Sylla ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw ba ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alassane Thioune mi ñu téyel xarala gi, jaajëfal Cheikhouna Omar mi ñu téyel caméra bi. Mbokk yi, seen jotaay bi del siwaat na, 9h jot na ba teg 14 simili. Sama gaay yi ni ci studio bi toog, tabaarakallaa, fas yéene ànd ngeen ba midi moins quart. Oustaz Alioune, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alxaaji Serigne Mbacke Sylla, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu bàyyi leen ngeen nuyoo te way déglu yi.
Tabarakallahu, fay la nuyoo, yóbbante waat la nuyoo, nuyoo waa biir réew mi waa bitim réew, belal nuyoo suma cousin bi sëñ Mbàkke si la, ñaan nuyoo bi yàlla ko fekk jàmm ak sago.
Haj Mbacke.
Jërëjëf Oustaz, ñoo ngi lay fay nuyoo, di la nuyu, di la lalal, di la siyaare ci ajuma ji. Tubarkalla, di fay nuyoo tey nuyu imaam alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, borom Pikine ak Dalifort ak Kër Massar.
Ak ñàgg ak taseet.
Borom ñàgg ak taseet, nu jotaay bi tëddee.
Incha allah oustaz, nañ ko doon defee lañ koy fas yéene wéel, def ko ñetti xaaj. Xaaj bi njëkk bi indi suñu laaj, ngeen say tontu. Bu 10 heures jotee ñu bi téléphone, bàyyi mbokk ñu seen laaj ak seen commentaire te gàttal ko. Bu 10 heures demee ba teg fanweeri simili, ñu jéem a tontu laaj yi fi rot, yomb ñu tontu ko, yombal ñu notu ko ba dellusiwaat fi incha allah.
Haj Mbacke, su boobaa ku bëgg jokkoo ak ñun.
Macha allah, jërëjëf Oustaz. Ku bëgg a jokkoo ak ñun, bu dee ku nekk ci biir réew mi la, day woote ci 88 628 98 98.
Bu nekkee bitim réew,
ñooy woote ci 33 841 22 33.
Bu bëggee woote ci suñu téléphone yi ñu ŋàbb.
Ñu fàttali ne ko jamono jii ñuy àddoo du mën a jokkoo ak ñun ci suñ téléphone yi bopp yi, xam naa boori midi incha allah.
Bu leen toxal seen ak déglu, bu leen zappé. Ne leen tafaddala mashkurayni fa jazakum allahu xayra.
Baarakallah fiika wa fi maalika wa fi ahlika, macha allah oustaz.
Alhamdulillah.
Suñu Mbàkke, yaakaar na nuyoo bi am na solo.
Wallaay ndeysaan.
Jaar na fi mu daan jaar.
Dëgg la.
Oustaz, wax nga léegi kii taximaan yi. Xam naa fu dibi wala ku mën am añ.
Waaw, añ. Waaw,
Foo gis ñu rang fa.
moom kay
Xàmme nañu togg de.
déet, gaa yi dañ ne weñ du biiw ko taxut dara. Foo seen booru 11h midi taximaan ya rang fa, bu laajte
Sallab wallaay.
Bu laajte.
ba demee rek nal jaay ma palaatu ceeb.
Wax nga dëgg de.
Ah, duñ publicité.
Ndeysaan
Taximaan ak ñu bëgg seen bopp nag. Taximaan rek.
ndeysaan, waaw
Waa jum kay su ma bañul ki xam daana dama naan barab sàngam daana fay romb ak barab sàngam mat na ñetti barab ba ñeent ci dëkk bi yoo xam ne moom teg da ngay rang mbaa doo añ.
waaw, ndeysaan, seetaloo rek.
Est-ce que wax nga dëgg de.
Am na solo de.
Ak am solo.
Am na
Tey noonu nag la ñu solidarité itam oustaz.
Waaw.
Ñoom fi mu ne même ki doon dawal nii ba dawalatut, wala sax amut oto jamono jii, bu ñëwee ci añukaay ba day añ de.
Ah waaw,
waaw.
Ñoom daa mel ni daal xam naa daal.
Kay
loolooy teraanga Sénégal.
Waaw, mais nag surtout ñoom ci seen métier moomu daa mel ni métier mën a bokk daal lañ lu yaatu gannaaw la.
Xam nga sëñ Mbàkke, dama mës a ànd ak Ibrahima Ndiaye kalandoo mëla ci géedi,
Ndeysaan.
mu ma yóbbu gaar ba pour ma dem Trieste. Ñu àgg, ñu desel 40 wala 35 minutes, mu ne mën nañ jaar fii ndékki. Man keroog ndékkiwu ma,
Ndax lan?
dama fa fekk ñaari tubaab, kenn ki yor dara, kenn kaa nga yor, ñu jàkkaarloo. Ki yor dara commandé pour ndékki, ki yor dara toog toog laa wax de,
Waaw,
Waaw.
ah, muy ndékki ndékki.
di ko xoolaat muy ndékki ndékkim, déranger wu ko.
Laa ilaha illallah.
Man nag fa sama ndékki yàqoo mooy ba mu yóotu buteelu ndox ba mu nangu ko.
Waaw.
Waa ji nangu ndoxam. Waa da ko naan non mais
Ceet
Non, dëgg la de oustaz, sa réew mi li fi nekk jàmm la de.
dama ne la man dafa yàq sama ndékki li.
Allahu akbar. Nga xalaat ko pee yow ci saasi.
Allahu akbar.
Maanaam da ngaa seetlu ne solidarité bi am fii moom nga gisut foofa wala?
Moom laa gisul ci ca foofa. Ndax nit ku ñemee lekk jàkkaarloog sa moroom mu ngeen ànd, muy yóotu butéelu ndox bi képp pour naan ci nga nangu ko. Te su ngeen pare yéen ànd dem dugg ca train ba dem.
Allahu akbar.
Loolu
Waaw, ñun de amuñu woon loolu.
Mukk.
Waaw, loolu moom
Loolu ñun bañ a lekk ñu ko gënal.
Waaw, dëgg la.
Sa
Wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa.
Wallaay.
wallahi wallahi wallahi.
Sunu aada valide na ko.
Dëgg la.
Aaya jooju Oustaz Alioune, sunu aada valide na ko.
Waaw. Waaw.
Wa yu'thiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa.
Dëgg la. Wallahi walaw bihim xasaasa.
Allahu akbar.
Aaya jooju lu muy tekki?
Aaya jooju mooy sunu borom daa wax ne am na gaa yoo xam ne xiif du leen tax a giiroo.
Oustaz nag woo tootu oustaz xiif du leen tax a jiiroo.
Waaw,
Liñ gën a bëgg moom lañ mën a bàyyee.
jeex na tàkk.
Est-ce que waaw, daa mel ne de Oustaz Mbaye daan na am ci kër yi, nga gis kër goo xam ne sax dañuy togg añ mu tolloog benn bool.
Waaw,
Ñu am gan jox ko gan ña, jël xale ya tëj leen ci barab toog di waxtaan ak ñoom ba gan ña añ ba noppi, nga xam ne bu desee baax na, bu desut baax na.
maa la ko wax de.
Dëgg la.
Ah, sun gan nga ca Kaffrine ñoog Cheikh Mouhamadul Muxtada
Oh
Waaw waaw.
radiyallahu anhu, nii nga wax noonu la demee woon.
Billaahi.
Ñoo ñëw ci kër gi, ceeb bi keccax lañ togg, ñu ub gone yi ci néeg ya,
ndeysaan.
Waaw.
daal di indi bool ba taaj.
Taajal gan ñi defar ba mu jekk ni leen
Allah.
Sëñ Muxtada fab ñetti baaram comp ca Cheikh, daal di nuuxal kanamam.
bismillah añ baa ngoog.
Ndeysaan.
Cey.
Nun ñoo ko moom tam, nun tam nu xoolante ne nañ def ni moom.
Waaw, roy ko ca.
Waaw, coppati ñun tam nuuxal suñ kanam.
Ndeysaan.
Waaw, daal di fottasu kii àndoon ak moom te laxas ndigg la, daal di fottasu.
Waaw. Ndeysaan.
Soxna si daal ñëw ne ah yéen añu leen di ne ko ah kay añ nañ.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Loolu day nekkoon teraanga yi.
Waaye gis nga bin boobu amul kenn ci ñun ko commentaire ba nañ àgg ci dëkk ba jëmoon.
Waaw, da ngeen a noppi noonu rek. Mu mel ne lu naturel lu am.
Dañu no
Pourtant li ngeen def mat nam jàngat de.
njàngan mu rëy ci nekk.
Wala la ilaha
Kooku bu ko joxoon Oustaz Mbaye ba mu dànk ko ba bàyyi,
Waaw,
illallah.
xale ya duñ añ.
Wala yow yàlla la ko taxaw.
Ndax da ngay jaakaar ne xale yaa ngay añ fële, ndekete yoo.
Waaw, doo xam bilaay ndeysaan.
fekk te
Moo tax mag ñi amoon nañu culture yu yaatu oustaz ci côté yooyu.
allahu akbar.
Xam naa dinaa ci xuus, waaye am na solo lool nag ci wàllu culture yooyu.
Ndeysaan.
Te fi nga mbàkki ci li nga wax ci taxi man ci wàllu solidarité ak ni ñu mën a bokkee seen mbir oto ci ni mu yaatu ginnaaw xam mosoon nañ cee ñëw.
Waaw,
Loolu am na solo dem daañu ko wutal lef.
incha allah, incha allah.
Mais tey Mbàkke dama bëgg ñu waxtaan ci ñaari point.
Ayca bismillah.
Point boo xam point actualité la, laaj naan njàngatu daara ji. Bu njëkk mooy point problème mu Pape Alé ni nga xamante ne noonu la mel ci dëkk bi, journaliste suñu mbokk yëpp am ci position jóg taxaw. L'islam naka lay jàngate citoyen ci réew ak naka lay jàngate journaliste ci réew ak état naka lay taxawoo njabootam ci réew.
Alhamdulillah, ñu ngi lay jaajëfal di jégglu mbokk yi nga xam ne àjjuma ji weesu nëga ni mag nu fekk nuy waajal sunu jenn tànta ju dëkk ci waagu, dëkkoon ci waagu ñaay, yaa fat jën lañ ko tudde woon.
Ndeysaan, parce que ndeysaan ndeysaan
Ndeysaan.
ndeysaan.
Mas naa leen wax fii ne moo doon doxuk bokk ba doom yi yóbbu ko hôpital,
Allahu akbar.
ne docteur bi téel nu ko,
Waaw, est-ce que ah dañ koo yërëm.
dara jotu ko nag. Waaw, waaye téel nu ko.
Ndeysaan, kii baax na di.
Yàlla na ko yàlla yërëm.
Yàlla na ko
Amin yaa rabbal alamin.
Munu fee weesu.
yàlla yërëm. Allahu akbar, macha allah.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Kër googu ñun bi ñu ñëwee Dakar fa lañ dal, waaye ku jógee Mbàkke mbaa Càlle mbaa Jurbel boo ñëwee man mii maa lay dalal
Ndeysaan ndeysaan
Moo nekkoon wàccuwaay ba.
ca kër ga kat laa lay dalal. Waaw,
ndeysaan,
Maanaam.
maanaam comme man ngay fekk si te man awma fi néeg, ci kër ga laa nekk, da nga ñëw ñu dankaloo rek.
Waaw, ndeysaan.
macha allah.
Dañuy dankaloo ba duñ xaj ci dégg bi di tëdd ci werandaay.
Allahu akbar. Ce
Waaye mu xëy benn bis na oh mukk,
Ndeysaan.
ndeysaan, yaatu ginnaaw
Cey
kenn mësu koo gis.
cey.
yaatu ginnaaw, wallaay ndeysaan
Waaw, ñoom de baax daal amoon na.
Baax ba tabarkàlla.
ndeysaan ndeysaan.
Waaw, ndeysaan.
Ce
Pour dellu si nag ci laaj ba bi nga wax ni, xam nga dafa am lu tuddee journaliste.
Waaw.
Journaliste, xam naa xawma cosaanu baat bi lu ko booleeg journal, waaye yaa quelque chose. Métier moo gis dafa am ay risque. Journaliste nag moo ci raw ay risque métier. La ci gën a tuuti ci métier am ya nag mooy tëj kaso ak nangu say bagaas.
Moo ci gën a tuuti.
La ci gën a rëy mooy rey la, dee ci métier bi foofu rek la nekk. Moo tax ñuy takk seen tëni yooyu bind ci presse ne ca liggéey ba.
Presse, waaw.
Kon métier la moo xam ne loolu lépp mi ngi ci. Léegi nag su fekkee ne sunu penc agsi na ci yooyu itam, yëgal ne loolu mënta ñàkk.
Dëgg la.
Képp koo xam ne, rawatina nag koo xam ne kii sa métier mooy da ngay gëstu ay yëf, Investigation lañ ko tudde xaw ma.
Waaw waaw.
Xeet la ci journalisme. Du dëgg. Soo amee itam ñaari yëf, dafa am lu ñu tuddee éthique ak déontologie. Bii sa waa kër ñoo la koy jàngal, bii fi ngay liggéey ñoo la koy jàngal. Nu jàpp ne bokk na ci journaliste yi nga xam ne am nañu ñaar yooyu. Ci la ñu xalaat. Mais nag soo demee ci sunuy loi noonu toujours Oustaz Alioune, def naa léegi sax xaw nga koo miin, mooy liñ lay may, loi bi la ko may moo koy nangu.
Yooyu tubaab.
Loi bi la may lii moom boobu mooy del si nangu ko.
Joxe la ndeyjoor nangoo càmmoñ.
Parce que comme seenu métier ci wàllu déontologie, sañu na la nuus ne la yow ku la wax ni biteel bi ndox ci nekk nga ne mbàkk ci laa ma ko wax, loolu métier mi dala koy tere. Léegi nag suñ ne laa la ku la wax ni biteel bi ndox ci nekk nga ne cel, dañ naan la kaay toog fii ba wax nu ko. Loolu mbirum risque la.
Te
Waaw, donc yooyu métier mi métier nekk. Léegi nag ñaare bu mbir tegee ci loxo yi attekat, léeg-léeg nit ñi duñ ci xuus genn xuus gi, dañ koy bàyyi ak attekat tey ñaanal ki nga xam ne moom lañ teg loxo, mu ñu teggi ko loxo, mu dellu ca ay bokkam, dellu ca këram, dellu ci métier am. Jërëjëf ci sa laaj bu am solo bi.
Daanaka mais ci sama deuxième laaj mooy xam nga ci comme ñu bari dañ ko xaw a soupçonné ci wàllu casquette politique, ndax tam bu fekkee ti yaa ngi bu dee journaliste métier mi kese en personne, je pense que ni bu doon loolu du yaakaar ba war naa garaaw, mais bu dee ay investigation yoo xamante ni toujours dafay xaw a am fu muy favoriser, am fu muy nooxal, bu yàggee est-ce que du indi beneen problème?
Waaw, xam nga éditorial bu jub moom, kum liggéey rek boo ci gisee sa bopp ne man la àndal, ku ci gisul sa bopp ne daf maa contre. Mas naa la ko wax fii ci kër bi ñu nekkee ci anniversaire u Sud FM, man na la éditorial bi nga xam ne ci la ñu nekk, al xat nga xam ne ci la ñu nekk, nit mën naa jékki-jékki ne Sud FM mii ñoom diw la faral, nga dem ba mu yàgg ñu ne non ñoom diw la faral. Métier mi moo laaj loolu. Fi nga xam ne fi nga jaar moom muy aw rëdd wu leer naññ, ñaare ku la ci ku fekk koo fekk ca rëdd wa rek su bàyyiwul xel daal def ne kii man la faral. Waaye soo demee ba mu yàgg bu loolu amul rek daan kii man la contre. Métier mi moo mel noonu.
Moo mel noonu.
Nga xam ne nit ki mën na ne diw mii kat mbooloo sàngam la faral, fekk bis boobu muy wax noonu ci kaw rëddam la jaar woo xam ne ki ci jaar mooy jàpp ne moom la faral tey. Moo tax mën ngaa toog ak nit ngeen ànd liggéey ba mu yàgg mu gis ne waaw lu xew, lu ma la def, fekk na du loolu.
Waaw, ligne éditoriale bi.
Gis nga tey nit mën naa yëkkati teraanga jox ko journaliste, wala mu yëkkati teraanga jox ko ilimaan baab ustaas. Du dëgg. Booy déglu retombées yi am ci kaw li nga ko defal, soo ko déggut da nga naan daf maa contre. Fekk métier mi moo laaj nga teg ci aw yoon woo xam ne bii kenn maanaam ñépp ci gis seen bopp. Loolu nag ci matuk doomu aadama wala ci ñàkk matuk doomu aadama mën na koo dugal ci kaw nit ñi defe ne kii kat diw la faral, ki dafa contre. Moo tax fi ne saa boo duggee ci débat politique di ab sëriñ, boo waxee ba daaneel rek ñu ne diw la faral, bu ëllëg saa waxee ba daal ñu ne dafa contre diw.
Waaw.
Fekk na ligne boobu ngay jaar, bu ñuy doon ligne dëkk bi ca Mbàkke, sëñ Mbàkke, am na kër goo xam ne fokk day jóg,
Dëgg la.
ndax yoon wi dafa nar a jaar. Léegi borom kër googu bu bañee kër ga toj ci kawam nu muy def?
Jóg.
Jóg. Noonu la métier journalisme noonu la mel. Da ngay dëgmal dara ne ca di ko def. Léegi ku gisul boppam ci loolu rek mën na la da ngaa contre. Waaye man yaakaaruma ci contre yeeg ay par la ñoom seen yooyu yaakaaruma ko ci, bu ci amee gënut.
Am yooyu gënul.
Waaw.
Sëñ Mbacke.
Waaw, xanaa tubarkàlla ñaan rek borom bi delloowaat ko ci ay mbokkam.
Amin.
Ndax itam diggante la boo xam ne diggante bu xaw a xat la. Ci ni réew mi bindoo. Ci wàllu tas xibaar ak wàllu politique ak wàllu gouvernement aku askan. Ndax daa mel ne ñoom ñetti ñëpp oustaz dañoo séq am réew, askan wi ne ci diggante bi. Bu ñuy tencante wala ñuy xëccoo mbir rek, Léeg-léeg ni nga ko waxee la, maanaam ala kulli xaal, lu mas a xew lu mel noonu bu amee, ay camp yi camp lay doon. Day am ñu jàpp ne lii nii la demee, am ñu jàpp ne lii nii la demee, am ñu jàpp ne xibaar bi wér na waaye waroo koo wax, am ñu jàpp ne xibaar bi gannaaw wér na te gëstu nga ko da nga koo war a wax, am ñu ne dañoo war a topp fan la ko jëlee. Day mel ni coow la loo xam ne oustaz ci penc mi coowul pëccëxoo la ak wax sa xalaat daal la gën a nuru ci jamono ji ñu toll.
Mooy luwaay tubaab nag.
Waaw kay, waaw kay.
Mu ngoog daa jëf, mooy luwaay tubaab nag. Mooy sañ ngaa wax lii, sañoo koo wax.
Sañoo ko wax.
Nii nga koy waxee, waroo ko waxe nii. Nangam nañu aaye ko ko wax, lu tax nga wax ko, et cetera. Moom daal mu ngi noonu rek, yàlla na yàlla dimbale.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf.
Jërëjëf. Laaj bi may tef sa sëñ Mbàkke ci wàllu sunu fajar ga.
Waaw.
Mooy bi Ibrahima Gassama publier fële ci Sud FM. Xam nga amoon nañ fa ak fajar ñu itam. Mooy tëj googu ñu tëjoon. Waa mais ci laaye ji yàlla di wax, wa in taifataani minal muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma. Lan mooy rôlu arbitre bi nga xamante moo dox diggante, moo war a dox ci diggante journaliste yi ak état mi du ma wax sax état ak yoon bokk. Bu yu mel ni yi amee nga xam ne ñëpp doomi réew mi la, coowu réew mi la, kan moo war a nekk arbitre?
Waaw, xam nga wa in taa'ifataani def naa yaay lu si na amunoo ko jiitu. Yaay lu si na amunoo yu bari yooyu nekk ci xujuraat.
Dëgg la, dëgg la.
Kon allazina amanu bu doon ci tërlin bi mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo ŋànk diine ji. Moo xam ay sëriñ, moo xam ay ustaas, moo xam ay ilimaan, moo xam ay munazamaat wala mu assasa. Ñooñu lañu sant ñu jóg ci lu mel noo xam ne ñaar dañoo réeroo, nga woo ñaar ñépp ñu waxtaan. Boo leen mënta woo ñu waxtaan, nga sol saw dàll seeti groupe bi, sol saw dàll seeti groupe bi. Soo seetee groupe bi, buñ la waxee ba nga dégg, nga seeti groupe bi bañ wax la ba nga dégg, fa in baxat ihdaahuma day am. Mooy soo déggee ñaar ñi li ñu waxee rek, da nga xam ki nga xam ne moom lañ tooñ ak ki nga xam ne moo tooñ. Sunu borom nag foofu ci njàngale, ci jàngal ñi nga xam ne ñoo war a defar diggante boobu, dañuy nangu ne ay la yéwén yow mii yaa tooñ, daal ne kiñ tooñ yow mii da ngaa war a jégale.
Ndeysaan, dëgg la.
Loolu nag mënta ñàkk. Saa bu ñaar béjoo rek, am na ko xam ne kii bu waxee ban jeexal, kee wax ba jeexal, kii déglu ñoom ñaar ñëpp dana mën a wax ne diw yaa tooñ, nangul na yaa tooñ. Bu ca noppee nag daal ne diw mii ñu tooñ baaleel. Loolu day yomb lool.
Waaw.
Boo masaan dem daaray Kokki ca jamono yi si Ahmad Saxiir, dafa mu yàgg xale yi ci daar ji ñëpp du dund affaire boobu.
Waaw.
Gone day ñëw ne waxal ci bàcc daf maa dóor. Mu ne dóor fi dóor amu fi di ana bàcc. Ñu daal di woo bàcc mu ñëw. Lu ngeen jote? Day jël temps am nag. Te xam nga layu gone.
Waaw waaw.
Nangam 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 nangam. Mu ne la ko ko fekke, nga ne diw bi moo ko fekk, wool ma diw. Su boolee yi nga xam ne moom la xale yi def yëpp comme tribunal, mu daal ne diw, mu naa mu yow mii kat yaa tooñ. Te alxuraan def ne woon wa maa li zaalimiina min ansaar, wala àggagoo ci saar woowu, nga daal di sa gën a kay.
Mun tooñ baaxut.
Mu la tooñ baaxut.
Ndeysaan.
Waxalaa wax ba nga xam ne yëg nga ne yaa tooñ. Bi muy wax nii nag mi ngi, soo ko seetloo, mi ngi wàcce tension wu kiñ tooñ.
Kiñ tooñ.
Seetlu woo ko.
Waaw, seetlu naa ko bu baax.
Li muy wax kii mi ngi wàcce tension wu kiñ tooñ. Moo tax su ci noppee rek, bu jàkkaarloo ma ne ko baal ko rek, la cee teg mooy baal naa ko. Waaye nag baal naa ko rek du leen ci bàyyi, da nga wax joxante leen loxo. Buñ joxante loxo te xoolante wuñ, mu ne ah, du ngeen xoolante.
Waaw waaw, topp leen ba affaire bi jeex.
Gis nga Oustaz Alioune, loolu day topp nit ñi nag ba ci pénc mi.
Waaw.
Li nga wax léegi ci in taa'ifataani minal mu'miniina, alquran lu doy waar la.
Dëgg la. Lu doy waar la, lu doy waar la. Bu sax dafa am yow dafa am loo yàgg di ma ko jàngal, mais bis bu ne day gën di confirmé wu.
Waaw, moo tax mu joxoñ joxoñ yu am solo yooyu. Ndeysaan.
Mooy lu waay tubaab. Xam nga tey li Mbàkke li nga li nga wax ni léegi, yaa ngi wax ni njàng day am cëslaay.
Ndeysaan.
Maanaam njàng mu amul cëslaay nga xam te ni njàng la mu vague di dem, doo xam yàlla, doo xam terminus, doo xam fu wax war a yem. Mooy njàng mi ñuy jàng ak formation bi ñuy formé ci wàllu journalisme ak mi ñuy jàng ci wàllu politique, amul fu mu yem. Ndax dëgg gu ne am na dëgg ko ko féete kaw.
Ndeysaan.
Ku wax nga jox ko dëgg ci lu waay tubaab.
Ci lu waay tubaab.
Yow ki ngay jox nii exemple ci moom, xam na ni Wama zaalimiina min ansaar. Xam nga waxu yàlla la. Jàngoo saar nga jàng naa kay mu ne ah kon nangam kon joxante leen loxo. Dina ko léegi léegi solution daan nay am. Mais ñun bu dee suñu penc solution du gaaw a am parce que ku wax nga am dëgg. Man mi tey Mbàkke Sylla mi suñu àndoon tey léegi ma déggal ko dara dama naa jóg waxul waxuñu dañ ko tooñ. Daal di commencé aligné wu ci Mbàkke Sylla. Kon kañ lay mën a nekk arbitre?
Waaw, loolu ay àttekat ñoo koy incarné ba am ko. Àttekat day incarné kóoluteg peuple bi. Jàngalekat day incarné kóoluteg peuple bi. Ah, fajkat noonu. Ñett ñi fokk ku ci nekk da ngay def loo xam ne peuple bi dañ lay wóolu ba tëdd nelaw. Léegi nag su loolu amee da nga mën a àgg ci mal salami min ansaar. Te xam nga métier mi, Oustaz Alioune, bu ci nit du dugg, ñoom Ibrahima Bakhoum formateur yooyu ak Abdou Latif Coulibaly, ñoom yàlla na yàlla sàmm leen.
Ndeysaan, amiin yaa rabbi.
Ah, soo ñëwee dañ lay wax ne éthique moom fii xëy na ñu yokk la nga amoon, waaye la nga jëlee sa kër nga fi indi, say jikkoy famille moom nga fi indi.
Waaw. Ah, amul lu ñu fa xas ci yow.
Déedéet, mën naa am nag ñu yokk say mahaaraat, bagage yi nga indi ci éthique.
Expérience, waaw, sa expérience.
Waaye nag bu dee ci déontologie nag, ñoom ñoo lay jàngal ne la nangam ji métier mi bëgg ko.
Waaw, information bi nii nga koy traité, waroo koo traité nii, bu ñëwee ci yoon wi nga war a jaar, bul ko jaare yoon wi.
Ah, très bien, très bien. Question bu sensible mooy lii,
Waaw, jàngal la loolu.
fait divers mooy lii. Yooyu lañ lay won ba mu bari lool, ñu tuddee ko ay déontologie. Léegi nag bu yooyu xasee am, Oustaz Alioune, ñaari saa bu dara ne tell daañ xam ñoom ban angle lañ koy jaare.
Waaw,
Waaw,
dama lay nettali sa, dama lay jox yóbbante sa xarit colonel Momar Gueye.
ndeysaan, waaw,
Waaw, colonel Momar Gueye, sëñ Mbacke mi ngi leen di nuyu.
Ñu ngi koy fay bu baax a baax Guèye.
ndeysaan,
Dafa am waxtaan bu mu waxtaan fële ca 2S, ma dégg ko mu ni coowal journaliste yi ku ñuy wax Mame Less Dia ci jamonoy Senghor dafa mos a bind benn article ne Senghor dafa am genn kër ca France.
ndeysaan, ndeysaan,
Mais bi Senghor liiree article bi woo Mame Less wax ni Mame Less Dia na indi preuve, mbaa su indiwul ay preuve dina dee ci kaso bi.
ndeysaan.
Léegi nag coow loolu am, mbokki journaliste yi ñoo dem ba ci moom ni que attention, demal nga jéggalu ji, demal nga jéggalu ji Senghor parce que li nga wax nii ne kër gi Colette moo ko moom, jabaram moo ko moom. Xam nga ci bu ñaar ŋaŋloo war na am ñu dox jëm di waxtaan di négocier ji, mais du man yow, du man yow te kee ma nga ca kaso ba te xamoo kañ lay génn, mën na indi ñëg parce que li indi ñëg ci réew mooy ñàkk waxtaan.
Yàlla nañ ci àgg, yàlla nañ ci àgg.
Nan favoriser waxtaan. Jërëjëf sëñ Mbacke, yaakaar naa ni waaw mu ci mu daj benn paquet bi
Tubarkalla. Waa ayca, mën ngaa daaj ji boobu moom daa xaw a kii.
daa xaw sax
Bii moom daanaka.
Kon tey ñaari cin ngay togg,
Waaw, tey moom
ñaar ci ñaar ci ñaar ci
toggoo suppu kànja.
heureusement gaawal ci ma xool ba xam ñeex mi lu muy joxe ñànk ji moom. Waaw.
Bii moom maa ngi jëmee ci coupe du monde bi. Yaakaar naa ni sa Sénégal yi bari ñu ngi dañ commencé découragé ndax dégg naa ñu ne Sadio Mané du bokk.
Ah waaw,
Loolu moom loolu loo ci jàngat?
jërëjëf. Xam nga ñun ab équipe lañ yor, ay gaynde lañ tudd, genn gaynde toog.
Waaw.
Xam nga lu muy tekki? Mooy gaañ nañ gaynde gi.
Gaañ nañu génn gaynde.
Déedéet, gaynde yi,
Gaynde ya.
gaynde balaa mën a xeex dañ koo gaañ.
Ah
Ah, kaar kaar yàlla bu ci gémmiñ jóg, mais ren ngay gis football bu doy waar bu lëndee.
sax bu dalal sama xel yow.
Mooy yow waay looy wax ni
Man kat bokkoon naa ci ñuy tiit.
looy tiit?
Gars yi kat ni ñu commentaire daa xaw métti.
Ñaata gaynde lañ am?
Moom kay 11 ay dugg ci biir.
Genn toog mu des ñaata?
Mu des yeneen 11.
Di nga def ne gaynde yi dugg ci terrain bi ñoom yoruñu ay dereti gayndeeg jikkoy gaynde loolu non.
Yow kat saa ngay wax kat yow war ngay wax.
Waaye bàyyil ba lëndi rek,
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Mbacke
Ah,
teela la añ rek incha allah.
teelaañ te jublu ci.
teel a ci jublu ci affaire bi.
Est-ce que
Ah
Waaw, xam nga mbirum pola, waaye nag pom ñu organisé la.
waaw, si bien organisé.
Mbirum pola pom ñu organisé la. Te Sadio Mané Fit bi ko Yàlla may, bu doon yambarum yaafuus ak ñoom seen yooyu, mën naa am match bii mu amoon keroog du ci gaañoo nii.
Allahu akbar. Ci ko la moom.
Waaye moom yëf yi mooy dem ba jeex rek, surtout loo am jël. Noonu la ko Yàlla bind nag.
Ndeysaan.
Ku yebu nekk ko ca waw góor.
Waaw góor.
Du dëgg. Léegi nag bu fekkee nun dañoo fab lépp daal di ko ci gàll ci moom, mel ni bu ñëwut rek du nu tuddati ah kay. Toujours ñun sunuy match. Keroog ba ñu ne dañuy dajee Égypte cim réewam.
Waaw.
96 la xawma.
Ay 86 Caire 86.
Xawma 86.
Ndeysaan.
Sëñ Mbàkke.
Waaw.
Oh.
Keroog ñoom Yum Omar Yum ñoom.
Omar Yum.
Ndeysaan.
Ah Ñoom Thierno Yum laa bëgg a wax.
Thierno Yum. Thierno Omar Gueye Sène.
Waaw.
Mamadou Taw.
Gis nga keroog.
Cheikh Seck.
Gis très bien. Gis nga keroog. Ci ngay xam ne nun li nu yor ci gaynde.
Mbay fekk wa loolu. Waaw.
Li ñuy wax li ñuy def mooy mënu leen nangam. Loolu la gaynde bañ a dégg.
Waaw.
Mënu leen nangam. Ah noonu seen noonu lañ wayaloon ñaani bañ na di da nga koo fàtte.
Waaw.
Dëgg la.
Ñaani ma doon bañ. Nangoo gut.
Allahu akbar.
Dégg nga keroog ba ñu ne noonu la ak France. Sëñ Mbàkke.
Ndeysaan.
Adduna si li ñu wax.
Waaw. La ilaha illallah.
Joueur ba dàq tooñ ca France daf ne Sénégal moom jërutul mu ñëw coupe du monde.
Mooy cadeau bi.
Mooy gâteau bi nga xam ne mooy li tiim taabal ji di seex. Ñoom lañ njëkk a duma.
Ndeysaan.
La ilaha illallah. Gaynde kenn du ko ñaax.
Waaw. Dégg naa sax wekk wax bu yemoon fii mu neex ma ne ko na jàll rek.
Ne jàll rek.
Est-ce que
Parce que ah.
Donc bu ci tiit der.
C'est di mu daa xaw maa reer.
Sunu gaynde yii. Ah kay boo demee tey fayal la nga reeroon naroon ñàkk reer démb. Reer ko tey.
Allahu akbar. Seet alhamdulilah.
Waaw. Jeex na takk.
Alhamdulilah.
Waaw.
Mbàkke.
Est-ce que am na solo tubarkàlla. Xam naa bi ma déggee galeen waxu oustaz, xuma football wala déet, waaye en tout cas daal ci suñu réew ñun li ñu xamoon mooy bu fekkoonte ne maak oustaz ak oustaz Mbaye ñoo waroon a def dara, ñu jekki-jekki ne oustaz Mbaye ñëwatut, li ñu xamoon mooy ñaar ñi moom danañ góorgóorlu ba def ko, defaaleel ko defin woo xamante ne defin wu jéggi dayoo lay doon.
Waay waay jeex na waay.
Waaye ko dégg séeréer.
Waaw, loolu moom dafa bokk ci li nga xam ne yaakaar naa day motiver ab équipe. Moo tax léeg-léeg oustaz dama naan loolu équipe yi ñu dajeel ñoom ñoo ko waroon a yëg, waaye ñun waruñu ko woon a yëg.
Waaw.
Maanaam ñun peuple bi dañoo waroon a wone ne lii sax day mel ne occasion la pour ñu wonaat leen yeneen ne leen am nañ Sadio Mané yu bari. Maanaam dañuy wane ne am nañ Sadio Mané yu bari.
Waaw.
Équipe yi ñu dajeel nag oustaz, xam nga tey boo fàttalikoo 2002 gi ngay wax nii, léeg-léeg Sénégal daan na bëgg a dajee coupe équipe, ñu ne sóor sàngam du fubal. Équipe booba kat bu ko defee ñu wane ne sóor ba ca dàq fubal ma nga ne toog ci kaw tribune ba. Loolu yokk ñu ñun maanaam confiance ki ñi dajeel, waaye ki ñu doon dajeel day wane ne kooku dafa footballut, waaye ñun am nañ ñu leen mën a dóor.
Waaw. Jeex na takk de.
Waaw.
Dañoo ñëw Màkka daat waa ji ne ma Sadio Mané, ma ne ko naam, mu ne ma taarifu, ma ne ko ana min axwaalihi, mu kott ma.
Ndeysaan.
Dégg nga.
Ana min aqwalihi mooy.
Waaw, ma ne ko man ci ay najaayam laa, ci najaay Sadio Mané laa bokk.
Ndeysaan.
Wallaay ah dëgg la di.
Mu daal di may laaj kon yow mën ngaa fubal, ma ne ko non.
Laa ilaaha.
Sénégal koo romb ci mbedd mi rek moo raw Brésil. Gis nga su ma ñëwee ci hôtel bi, bu ma séenee rek ne ma Sadio Mané.
Waaw.
Gis nga gone
Ndeysaan.
Est-ce que
googu nekk Marseille,
Waaw.
ndeysaan.
Bamba Dieng,
Waa Bamba Dieng.
keroog dafa am ci suñu match bu ñu doon match ti mook bal ba na koy kaay cabax. Gis nga dafa dem ba fa Pape Bouba Diop taxawoon,
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
yëngal ay tànkam nam ko yëngale woon.
Oh.
Ndeysaan.
2000, 2000, 2002.
Ndeysaan.
Xam nga lu muy tekki?
Lu muy tekki oustaz?
Mooy dem nga ñu denc la, noo ngi nekk ay gone topp ci yow ci football.
Ndeysaan. Oh.
Lii loolu mooy Sadio mi nga xam ne ñëwul tey jii, moo xam dafa toog ci hôtel ba di seetaan.
Waaw.
Maa ngi jàpp ne gone daañ ko woon loo xam ne foofee mu toog ba muy tul umb dana wér.
Ndeysaan.
Allahu akbar.
Ndeysaan.
Nun ay lion la ñu de.
Macha allah.
Waaw, loolu de moom tubarkàlla.
Mbàkke, noonu nun ay gaynde la ñu, gaynde yu ndaw sax nag,
Ah. Est-ce que ndeysaan.
Te
nun gaynde yu ndaw de.
Est-ce que est-ce que
allahu akbar.
Loola alxuraan ne farat min xaswara, bu gaa yi de moytul xam.
Est-ce que mi ngi mel ne équipe bu ñu rouge benn joueur de mooy gën a naqare football.
Waaw,
Équipe bu ñu rouge benn joueur am daanaka dana naqare gagné ndax jom ja.
dëgg la. Xam nga bi football di door a xew, 4-2-4 rek xewoon.
Waaw, ndeysaan.
Buñ roppee kenn daañ xam ñoom nu ñuy def ba gonfler foofu kooku génne. Waaw, techniciens yi ñoo koy def. Gonfler foofu. Léegi nag suñ ko defee, équipe ba léegi nga xam ne moom moo nekk 4-2-4 ba léegi day am problème mu léegi kii génn.
Ki ñu wekkee fee. Waaw.
Waaw, ki koy wuutu fu muy jaar ak nu muy def. En tout cas ay yëf la yoo xam ne nun techniciens yi noo koy.
Mais yaa ngi waaj dem, yaa ngi préparé.
Waaw, non, dama am ay émission nag yoo xam ne su ma ko fi bàyyee di dem dana xaw a kii, waaye doon naa xalaata dëgg bi.
Du sotti. Ndeysaan, macha Allah, est-ce que am na solo si.
Waaye comme defe naa ne Malick Ndiaye dem na, jombul dana nu fa ne taataanal ya fay xew.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw.
Maa ngi dégg de benn chronique bu Pape Fall doon def ci, xam nga rek suñu mbokk yi nga xamante ne ñoom yàq jikko daf leen a neex. Lu xew lu ne ñu jéem caa borox, lu jéem cee def ay mbir, mais wax dëgg Pape Fall wax na rafet suñu joueurs yi.
Ndeysaan.
Waaw, ñaan rek te.
Waaw, noonu la. Ah, po mi dafa am, dañ ko organiser, mais dafa am ñol-ñol, dafa am coow, dafa am nangam. Léeg-léeg nit wax ca loo xam ne dafa bëgg joueur bii football tey tayal, wala yaram wa diis, wala dangam dangam, yu yëpp ci la bokk. Waaw, parce que dafa am lu ñu tuddee nangam psychologie, alxarbul fikri. Mooy kii football si ñaar dañ ko daan tànnal li muy añe, fi muy tëdd, ni muy tëddee, ak information yi muy dégloog yi mu dul déglu. Waaw, parce que mën ngaa am loo xam ne loo dégg loo xam ne li fi nekk nii ci terrain bi yëpp, yaa ngi ci terrain bi mais nekkoo fi.
Waaw.
Moo tax su koo ci seen fi ne ma nga ca nopp yaag benn affaire bu yëg buy wàcc, dafa am yeneen yu muy déglu yu bokkut ak déglu information.
Ok, dinaa koy seetlu ci regroupement yi,
Loolu dong la kat,
parce que tam aussi am na yenn information yoo xam moom day yàq moom.
loolu dong la de, loolu dong la nag.
Information yoo xam ne moom kenn waru ko wax kuy bëre ji.
Noonu la ko alxuraan jàngalee ci wàllu alayhi salaatu wasalaam, suratul ahzab, bi gaa yi coalisé pour jële ko fi, ah, ba yëf yi sottiwut, dañoo dugg ca kër ga, wax ca kër ga nangam, waaye yooyu yëpp taxul teewul mu dëgër, ndax dañ ne ko waaw, nag ngay wootee jikko ju rafet ak nangam nangam di takk sa doom yi, sa jabar yi doom ji nag yow
Waaw.
Ndeysaan.
tamit.
Allahu akbar, allahu akbar. Seet, xool ma ji wax rek.
Gis nga boobu message bu métti lool, waaye sunu borom ñëw daal di ko koy defal.
Allahu akbar.
Waaw, continuer rek wa shukran.
Wallaay ndeysaan. Baarakallah, jërëjëf. Bëggoon naa nga ñëwal ma nag ci philosophie football. Xam nga am na mag ñu bari ñoo xam ne defe nañ ne football foo rek la, waaye nag d'accord, dëgg la, foo la, waaye nag comme wax nga léegi ni foo mu ñu organisé la.
Ndeysaan. Waaw,
Ni nga daan sampe camp yi, kilifteef gi nekk ci maanaam li ci diine mën a jàng ak lu ñu mën a jàngale.
xam nga mag ñi daa nga jékki-jékki rek dem Louga, dugg ca kursu ba, jékki-jékki seen genn kilifa ca magi dëkk ba, mu toog ci ruq, mën na faa nekk ba ñibbi te kenn du ko gis, ndax mi ngi jàng ci yëg-yëg fas wu def yaramu neen, solul tubéy, solul mbubb, nit ñi war ko di seetaan.
Waaw.
Loolu li muy def ci loolu ñu tuddee li ñu tuddee al manasilul asasi al arbaa ci kii bëgg a dem ila rabbihi, lam ci yëge moom Mbàkke mooy ni yàlla maye kii mu def yaramu neen ni dung, nit ñi wër ko, te dungam jooju nit ñi wër ko wàññiwul dara ci moom, wàññiwul dara ci bëti nit ñi. Loolu mel dañ ko daan yëg foofu. Ah, nit ki ñëw di la xalamal ñaani bañ na, ngay xool kii xalam, yow nekkatoo fi.
Waaw, ndeysaan.
Luy loolu mooy xalam gi bant bi dafa dee, njargoñ ji ko def dafa dee, njarwiñ gi, baaraam bi koy def dafa dee, lu dee lu lépp ñu génn ci son bu jaaxal nit.
Njëlbeen gi, waaw.
Loolu
Allahu akbar, laa ilaha illallah.
moo tax damaa amoon benn conférence ca Kër Massar. Booba Kër Massar xaw naa yàgg. Ku ñu wax Baba Lamine
Ndeysaan, waaw, Baba Lamin Ñas.
Al Amin Ñas mu ngoon ci conférence ba, ku ñu wax Saliou Diop moo ko organisé woon.
Ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ma doon misaal bu penc mi nanguloon sunu borom ni ñuy football nangule arbitre, Nu weesu fii nu nekk.
Ci
Suñ baaba lemi ne ma waxaat ko. Ma ne ko ñiy football ni ñu nangule arbitre, buñ ko nangule woon suñu borom suñ mbir yëpp dox.
ndeysaan. Ndeysaan.
Ma ne ko arbitre moo gaay ñooy bokk añ wala ñoo bokk hôtel buñ dal, du dëgg.
Waaw.
Mu ñëw jox ko te ni mu sol, jox ko soufflé ak ñaari xob.
Bu xonq ak bu mboq.
Waaw, dégg nga, muy daw di xool ñiy jalgate pom yi.
Waaw. Waaw, liñ dëppoo daal ku def lu ci bokkut.
Très bien. Buñ dawee jëm ca camp yee mu daw jëm ca, buñ dawee jëm ca camp yee mu daw jëm ca. Léeg-léeg kenn padd morom ja, mu ñëw na ko sër, padd bokku ca, nga ne nii say loxo.
Ndeysaan.
Waaw.
Tey est-ce que
À suivre, dégg nga.
macha Allah.
Ah si ok.
Mbokk yi, bu leen toxal seen ak déglu, dañuy dem ca cuun tabarkàlla mu indil ñu li nga xam ne mooy sunu partenaires yi, ñu dellusiwaat ci jataay bi. Yàlla yàlla sàmm na te sàmm leen. Jërë ngeen jëf.
أبدا آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak Sud FM seen rajo ci seen jataay bii di Alkitab, ngeen koy am ajuma jët waxtu bi. Oustaz Alioune, 10 heures jël na ba teg 48 minutes, lu ci tege.
Nag dañ daal di ñëw ci wàllu auditeurs yi, maanaam sant sëñ Mbacké, suñu bokki sponsor yi nga xamante ne dañuy ànd ak ñun ci émission bi, wax dëgg yàlla di ci dugal seen ñaq, bere leen aw lef, ñaanal leen ne yàlla def barke ci seen liggéey ñoom ñëpp na wax dëgg yàlla.
Amin yaa rabbal alamin. Amin
Suñu Aliou Lo, suñu mag, suñu sëriñ, suñu soppe, suñu Hamza ak wàllu maam Jaara, ñii ñëpp ñu bere leen cant, bere leenuk ñaan, waaye ñaan tam waa Fare Industrie, suñu mbokk yu baax yi nga xamante ni ñu ngi indi seen contribution ci réew mi. Yal na yàlla barkeel balaa waxtu yu déwén kenn ku nekk ubbiwaat beneen établissement te doomi réew mi di ci liggéey,
Amiin.
amin amin
ndax ñu jara ñaanal lañu, ndax itam créer emploi lañu def.
Alhamdulilah, jërëjëf. Yàlla yàlla nangu ñaan yëpp, yëkkati seen chiffre d'affaires noonu ko tukulóor bàyyi di waxe.
amin amin amin.
Waaw, ndeysaan.
Alhamdulilah.
Ñëw nag ci ñi nga xam te ñoo jot jàll ba ñëpp dégg leen. Ka ca jiitu oustaz mooy Baye Dame Tall, sopp na bi suñu mbokk mbaax ma ca Touba Mbacké. Wax dëgg yàlla dugg na ñetti yoon, kon ñii fii jaral na ko.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaw, jël na ko loolu ndax day dem na dellusiwaat, dem dellusiwaat, dem dellusiwaat ba ginnaaw bi la mujj a yéwén.
Ndeysaan.
Ñu sant ko ci cofeel googu, di ko fay nuyoo, di nuyu itam ñi mu ñu jox seen nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Yàlla na yàlla defal leen jàmm te defal ñu sutura.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Indi na ay laaj ak commentaire, waaye laaj bu njëkk bi mu indi ci alquran moom laay bëgg a jëkk a jukki oustaz, bi nekk fa ci suratu Naxli ay 90, bu dee bi ma jàpp la. Tombe fi sunu borom subhaanahu wa taala wax ni bismillahi rahmaani rahim, inna allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa itaa'i zil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkar wa baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun.
Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Waaw, sunu borom de fii mi ngi fi jàngal jullit yi, mi leen fi sant, di leen fi tere luy defar jikko. Waaw, ndax daa wax ni inna laa ya'muru bil adli wal ihsan wa itaa'i zil qurba. Yàlla ngi digle ñett, di tere ñett.
Est-ce que mi ngi digle ñett di tere ñett.
Mi ngi digle ñett, di tere ñett. Ya'muru bil adl,
Al adl.
waaw, dafay digle maandu, lu sa yoon nekkut sa yoon nekku ci, lu sa yoon nekkut sa yoon nekku ci, rawatina lu sa yoon nekkut te kenn boolewu la ca.
Sa yoon nekku ci. Est-ce que waaw kay sa yoon nekku ci, faruñ la ci boole faf.
Waaw, ndax nit day xam lim bokk, liñ ko boole ak lim moom wala ak lim bokkut.
Te
Dëgg la.
Inna allaha ya'muru bil adl, loolay benn.
Ci
Wal ihsaan, mi ngi digle ba tey rafetal, rafetal, jëf lu rafet, wax lu rafet ci penc bi dafa baax lool ci bokk. Ba ko ñetteel, wa itaa dil xurba, tey jox say bokk.
Tey jox say mbokk.
Waaw, jox say bokk dafa gën a jafe ci joxe, moo tax mu tudd fii jox say bokk.
Dëgg la.
Ndax ñaare boo joxee jàmbur dana la tagg, dana la woy, dana la bàkk, lu ne dana ko defal.
Dëgg la. Wallaay day am, day mel ne day am àqu delloo la njukkal. Delloo la njukkal gi du mën a ñàkk.
Bu dee say bokk nag duñ ca weesu jërëjëf ak merci.
Waaw. Ah waaw.
Am na ñoo xam ne duñ ca jaar.
Waaw ndeysaan.
Loolay ñett yim digle.
Ñett yim digle est-ce que
Wa yanhaa anil fahsha, mi ngi tere njombu téef, njombu téef. Wal munkar, mi ngi tomb, mi ngi tere lu baaxut. Wal bax yi ak bew ci kaw nit ñi, réew ak jalgateeg yooyu.
est-ce que
Kon te digle na ñett, tere na ñett.
Tere ñett.
Ñett.
Est-ce que
Nga ne mu ne yaidukum laalakum tadakkarun.
torkal la.
Seen borom moo jël tey micro bi bëgg leen a waar. Waaye boo demee tut def naan bu leen mel ni dof buy ñëw.
Dof bu ñëw.
Waaw,
Dof bu ñëw mooy nu mu mel.
dof buy ñëw dafa wax ne wala takunu kallati naqadat ghazlaha.
Waaw. Ah, waaw.
Dof buy ñëw mooy dof boo xam ne du fas wëñ ga.
Du fas wëñ gi. Waaw, li muy def amu ci pas-pas.
Waaw, comme du fas wëñ gi nag, bu borosee ba ngoon, bu noccee wëñ gi topp ko, parce que fasutoon wëñ ga.
Waaw. Bu xëccee wëñ gi topp ko. Waaw, xam nga kuy ñaw da ngay fas catu wëñ gi.
Waaw, bu ñëwee fi puso bi jaar, bu fi agsee day taxaw comme na nga fas cat la.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Dof nag du
Effectivement, bu dee ci machine la da koy grévé, noonu la tudd.
jeex na.
Day am fu muy laal machine bi baamu ñaari yoon mu door a départ.
Moo di nun ñii la sunu borom wax ne bu leen def yëfi dof, niti leen liggéey ba noppi yàq ko, bu mu leen dal yéen.
Waaw.
Waaw, moo tax laaj ju xoromu la.
Ndey ndeysaan. Seet.
Wa shukran ci laaj bu am solo bi bàyyi daam taal ci Touba.
Macha allah, macha allah. Ay ji daa mel ne bari na looy déglu ab xutba fekk ko ci wala yu demee noonu. Xanaa li mu ëmb tax.
Laaj ji xanaa inna laa ya'muru bil adli.
Waaw. Waaw.
Nga lees.
Waaw, maanaam ñaare li ëpp ci ñuy xutba, bu ñuy jeexal dañ koy jël, dañ koy tëje xutba.
Dañ koy jël.
Waaw, ba wala ya'lamu ma tasna'una jëren laay ja. Moo tax lu bari dañ ko jël, ñu ngi koy jël ndax ñett yim digle ak ñett yim tere daanaka mooy penc mi. Def leen nangam, def leen nangam, def leen nangam, bàyyi leen nangam, bàyyi leen nangam, bàyyi leen nangam. Waaw, la'allakum ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Ginnaaw tudd na ci baata waaraate nag, moo tax waaraatekat yi du ko jël ñoom tam.
Est-ce que waaw, jël ko ñoom it mottalee ko seeni waaraate.
Waaw,
Macha allah.
Macha allah, am na solo de oustaz Sëñ Mbàkke, yaakaar naa ni am na solo.
wa shukran.
Teg na ca beneen laaj mu ni jenn waay ngi ni bu leb banque, waaye délai bi avant muy jeex dafa at muy génne asaka daa jot, muy laaj ndax nan la koy def.
Waaw, asaka day sëñ Alioune, bu ko borom bi laaj nit day fekk muy lum moom. Su ma la lebaloon 5 million, at mi jeex fayagoo ma, amagoo xaalis, déedéet.
Ah.
Boo ma fayee ba ma tal nag dese million ak lu topp, ñu ne kon asaka war na la ndax fay nga say bor.
Ci
Moo tax asaka bu fekkee ay bor da ngay génne bor yi ba mu jeex, door na nga natt la nga desee. Su matee asaka xayrun. Soo bàyyee ba noppi da ngay génne, da ngay fay sa seko ba nga leboon, wala boog sa jiw ba nga leboon. Boo noppee nag la ci des nga seet ba xam am nga 600 kilos am déet. Boo amee 600 kilos jëm kaw, ñu la asaka war na ci.
Wallaay.
Su ko manqué nag l'islam daal lay jéggal ne la yow mënoo génne asaka, ku la jox asaka lekkal,
Ndeysaan.
ndax asaka ñaar doo nga ko séq, ki koy génne ak ki koy lekk.
Mais oustaz, bi moom sama laaj bopp la.
Acca,
Kii am maanaam lu mu génne asaka, waaye xaalis bi du fekkante, maanaam doo am at, maanaam denc am nga million, waaye daal bala mooy ñëw mu jeex.
Kooku amul xaalis, déedéet. Ku am xaalis day am xaalis buy tëdd.
Waaw, xaalis bu tëdd daal mooy la asaka.
Waaw, wala boog muy def commerce nga xam ne xaalis bi day dem ak a ñëw.
Waaw, day dem ak a ñëw.
Waaw, ñaar ñooñu kay warkàlla
Bu dee kuy def commerce moom ci marchandise mi ak bor yi ak yëpp moom ngay totaliser.
lépp lay boole totalisé ko, divisé ko par 40, mu jox ko 2,5% yi.
Allahu akbar, shukran.
Alhamdulillah.
Macha allah.
Sëñ Mbàkke, ki topp mooy Ibrahima Faye, suñu mbokk ma.
Ibrahima Faye Allemagne, ñu ngi koy nuyu oustaz, tey rafetlu duggam bu am solo boobu te di ko nuyu, di bég ci kàddu yi mu yëkkati yépp, ak suñu mbokkum daara moom mu doon nuyu ak ñaanal di al imaam oustaz Makhtar Sarr.
Ndeysaan,
Ñu ngi koy ñaanal ñun ñëpp tabarakallahu, ndax benn équipe la bii bu dugg ñëpp a bokk bii ba
ndeysaan.
Dëgg la,
Wallaahi.
pasante ak yooyu lekk mun ca ñàkk.
dëgg la.
Cheikh Mokhtar Sarr jazakallahu xayran, ñu ngi lay nuyu Abdou Fatah wa shukran.
Macha allah, jërëjëf, ñu ngi koy ndokkeel baax baax. Nee na far lay wax ci lislaam oustaz, maanaam xam naa nee na daal ndax nit sañ naa far fenn ba ñëpp xam ne diw mii diw la faral, mu ne ndax loolu nit sañ na ko ci lislaam.
Parloo di bëgguñu ko ci kenn, far ba ñëpp xam ko, am na ñu ko nangul, am na ñu ko nangulut.
Ndeysaan.
Ki yor li ñëpp bokk, boo faree fenn ba ñëpp xam ko, kontoor nga ñëpp.
Waaw. Tey.
Waaw, ki farul, ki nga xam ne moom melut noonu, yorul lépp ñëpp, kon su boobaa bu ko neexee far ba ñëpp xam ne barab sàngam la far.
Tey masalan micro bii nga yor nii, ñëpp a ko bokk.
Waaw. Dëgg la.
Boo ko féetalee aw gaay rek, loolu dañ koy tere. Moom meen barba ci jàkka ja, waaw, mook tarixa ba, mook nangam nangam, yooyu yëpp
Maanaam nit ki sëñ ta faral benn politicien di wax ci ab rajo, di wax ci programme politicien boobu rek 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 rek.
Déedéet, parce que su boobaa jël na lu ñëpp bokk jox ko kenn te ma ngi koy campagne.
Ah d'accord. D'accord.
Waaw,
Kon moom lu mu war a def da maam da koo war a faral waaye ni ci yàlla rek bu dee far gi mënta ñàkk.
bu fekkee far, voilà, far gi dagan na, parloo gee daganut.
Par parloo.
Far gi mooy vraiment ñun ñi ku ci nekk bu batti jotee, boo duggee ci urne ba tànn nga kenn.
Dëgg la.
Waaw, man musuma rate wate kaar tabaarkàlla, waaye ñi may àndal ñuy dem sax duñ xam kan lay wateel su may dem.
Wallaay wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, wallaay.
Waaw, loolu nag loolu la yëf yi.
Ah loolu moo yoon. Dëgg la. Waaw.
Bu dee parloo nag, yonent bi dafa wax ne yàlla def ne ko mbooloo maa ngi nii, ku parloo génneel ma ko mu duma ko.
Ndeysaan.
Waaw, man maata mutaasiban daxala naar, ku parparloo rek dumal.
Wallaay. Dëgg la de.
Waaw, ndax parparloo mooy koo xam ne kii kim faral du def erreur, lu mu def noonu la, loolu parparloo la.
Dëgg la. Baaxut. Waaw, loolu nag oustaz daa mel ne kon maanaam par parloo moo ëpp ci réew, maanaam ci réew mi.
Fuuf fuuf nag, fuuf.
Ah, nañ ma baal ci li may seetloog di ko dégg. Par parloo moo ëpp ak par.
Su boobaa nag yonent bi yàlla def na ko ku parparloo rek génneel ma duma.
D'accord. Ndax fi mu ne kii par parloo oustaz même bu mën naa am sax ki muy attaqué wala ki muy jiiñ ne ko faroo fi yéen a bokk fu ngeen far. Waaye gannaaw waa ji day par parloo saa yoo waxee ci biir yëf yi lu bokkut ak ni mu ko gisee rek mu ne kon faroo fi fee nga far.
Jeex na.
Looloo garaaw na di.
Waaw, parce que penc bi dañ naa la waare ma nii.
Waare ma nii est-ce que
Waaw, waare ma nii.
Waaye waare ma nii.
est-ce que
Oustaz, bu dee ci ñiy def politique, nga xam ne da nga ñëw jënd carte politique bokk ci benn parti, nga xam ne ka nga àndal rek moom ngay waxal, moo baax, moo man, moo xam, ak nga xam ne moom jëndul carte, bokkul feneen, day commentaire ne ci rajo mbaa mu am benn équipe bu musique am mbaa nangam nangam di dénoncer, kooku ku nu ñu koy tuddee?
Déedéet, xam nga mbir moom ñaar rek a ko yor sëñ Oustaz Alioune. Mooy ki yor li ñëpp bokk, moom bu mu parparloo.
Jeex na.
Ki yor yëfi boppam mbaa su roqos boppam, bu parparloo, bu faree moo xam far munta ñàkk.
Dëgg la.
Far mënta ñàkk, par parloo moo ñàkk, moo ay.
Fi ne soo doog ci télé bi seen ñaari équipe bi football, même xamagoo leen, sa xel mi daan ne man borom mayu weex yi laa faral wala borom mayu ñuul yi laa faral, te xamagoo leen. Du dëgg. Mooy tax tubaab bi def ci kaw daal ni équipe sàngam bi mooy sol couleur sàngam, équipe sàngam, pour nga xàmmee leen. Wolof nee na ñaari ganaar yu xeex ku leen gis daal di xam.
Waaw, ku ne am na koo ciy faral.
Léegi nag ki nga xam ne dafa yor ab micro wala mu yor minbar wala mu yor nangam wala mu yor daayira, moom su paree day tas mbooloo mi mu yor di ko yàkkal kële. Day tas mbooloo mi mooy su fekkee da ngaa toog daal ne man parti sàngam laa far ndax ñoom ñooy def nangam ak nangam. Boo mi ngi ko defee bu fukki nit toogee am na koo xam ne ki loolu nga wax moom concerné wu ko, jubuwu ko.
Dëgg la.
Bi mu ko jubuwul nag yow da ngay tàmbali dootoo ko jubu yow.
Wallaay lu am solo la.
Waaw.
Lu am solo la. Dafa mel ne réew mi ci boppam oustaz moom lañ war a dégg daal, nit ñi xam fi réew mi toll. Maanaam tey léeg-léeg nit di wax ñëpp di ko jariñoo, waaye moo xam sax li lay sax ci wàllu diine, mu wax péeteem ci wàllu diine ba mu leer, am groupe boo xam ne moom nekkatut seen delluwaay. Léeg-léeg mu wax ko ci wàllu politique, am groupe boo xam ne moom ak la muy wax lu mu am njariñ, jàpp nañ ne moom fee la far léegi. Daa mel ne loolu képp kuy wax ak ñëpp war ngaa xam ni mu demee.
Loolu très bien, loolu yëf yi nag, loolu rek mooy yëf yi nga xam ne kii li mu wax ñëpp war nañ ci mën a gis seen bopp.
Waaw.
Ñoo bokk li wax lépp. Boo ko defee groupe nag yaa ngay xatal. Wa shukran.
Macha allah, loolu day mat naa xam.
Kon da daa mel ne dellu ci li ñëpp bokk daal mooy alquraanu yàlla ji, mooy lu kenn dul waaye nag, waaye mooy lu kenn dul wax parce que ak pourquoi, waaye leneen lu mu
Moytu taxrif jaag yu ne
Waaw.
mën doon rek.
demee. Waaw waaw.
Waaw kay, leneen lu mu mën doon rek moom saa woo ci waxee nit ñi ne ah mu ngoog, kon nag yëf yaa ngoog.
Waaw. Ah, dëgg la de. Léeg-léeg de ci analyse nit ñi ci ngay xamee ne rek léeg-léeg sax ñu ñaaw njort yóbbu nit ñi ak parparloo ci loo xamante ni demeewut noona.
Fekk
Waaw, ndax moom fi mu ne Oustaz Mbaye mii bu doon ab politicien la far fenn, nga maanaam nga fréquenté ko ñetti yoon wala ñu gis photo boo ànd ak moom, moo xam ci kéen ngeen daje wala ngénte te réew mi ñëpp nekki mbokk, dañuy daal di wax ne Alioune Ndiaye Oustaz Mbaye lay politikal.
Jeex na tàkk.
Maa la wax
Moom lu mu waxati dañ koy tudde sax Alioune Ndiaye bu Oustaz Mbaye.
Waaw,
maa la wax loolu de.
yàlla nu yàlla yërëm.
Waaw.
Loolu nag daa bokk ci li métti yëf yi.
Waaw, ñun kay suñu réew moom c'est pas kii, c'est pas yomb de.
Loolu daa bokk ci li métti yëf yi.
Waaw,
Lay ndeysaan.
Wa shukran.
ndeysaan. Ayca.
Ayca, ku ca topp?
Ki ci topp waaw, moom sax Oustaz nee na ci liste maanaam daal ci réew mi fan yi dafa am ay wax yum ne da koo dégg ñu di ko wax jëmale ko ci diine ak yu demee noonu, mu bëgg nga ñëw ci.
Waa laajal nañ la.
Waaw, xam nga dina moom suñ Mbàkke ba àdduna tukki ñu koy waxal.
Dëgg la.
Du dëgg. Mu am ñoo xam ne ku topp la ñuy wax di wax duutoo waxati dara.
Waaw, dootoo waxat dara de ah waaw.
Déedéet. Parce que bët bu set bu ñu yooyu xëpp la dara. Booy nekk ci yooya day mu jàgg na sàcc ba defoon. Dafa ñëw ci kër gi bëgg cee dugg. Mu dem wut ab gàtt rey ko. Dagg ko yàpp yum àttan. Xaj yaa ngi ci kër gi. Bu ñu ne xoo mu sànniw dog. Beneen bi ne xoo mu sànniw dog. Ba àgg fa muy jël la muy jël mu jël ko. Rombaat leen di sànni dog. Xaje na ca dog ya ba mu génn dem ñibbi.
Allahu akbar,
Xar mi mu jënd pour dagg reyal ko xaj yi defu ca 100 000. Te jël na 16 millions yi borom kër gi.
allahu akbar.
Gis nga léeb woowu mooy penc mi li ciy wax ci yu mel noonu. Bu fekkee bët bu set boo xëyee jàkkaarloog ñoom ne ca ñoom ci la ñuy wax, dañ lay jël ci sa programme yóbbu seen programme. Du dëgg. Léegi ba benn ñaareel ba su fekkee am na kenn ku ci wax it, wax jooju mu wax doy na sëkk.
Waaw waaw.
Maanaam bu nit génnoon tey wax benn affaire, Oustaz Makhtar Sarr def ci axiru zaman, nun ñépp waxal nañu.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, xanaa kay waaw dégguñu la ci.
Nun nag dañ naan na ci Mor Xujja wax, Paate it na ci wax, Galaay it na ci wax, dégguñ la ci wax ja nag ba mu yàgg sax yow dañ naan la kon kii day daw day daw day daw débat yi.
Waaw waaw
Fekk na
waaw, non non.
maanaam benn mbooloo équipe mënuñoo dugaloo ndoo benn bii.
Dëgg la.
Kii day paas kii rek, kii paas kii rek ba mu tànk ci loxo tànk kële mu dugal ko.
Mooy parparloo gi ñu doon wax rek day feeñaat ba ci loolu.
Waaw, lu am solo la.
Fi mu ne parparloo geeg maanaam ki war a déglu di dicter nit ñi ni ñu ko war a déggale.
Voilà.
Loolu itam daa indi ay jafe-jafe. Nga xam ne lu xew rek fi mu ne ñun daanaka askan wi ñoo ñuy pousser ci li ñu war a wax.
Yàlla noonu yàlla yërëm.
Lu mettee ngi noonu oustaz.
Waaw.
Waaye fi mu ne man kay li may wax kay mooy gannaaw nit day wax wax joo xam ne dañ ñaan daa tooñ diine.
Waaw.
Léegi bu ko oustaz Makhtar Sarr tontoo, ñun jullit yi ñoo ëpp ci réew mi, nañ partagé waxi oustaz Makhtar Sarr ji, nañ ko partagé ju ëpp lañ partagé woon waxi kële.
Waaw. Te jàpp rek
Bu boobaa ñun ñëpp a bokk dugal nañ benn bii régler problème bi mu jeex.
jeex na. Waaw góore waay, waaw góore waay, jërëjëf, macha allah,
Ah waaw, loolu mën nañoo dimbali ah.
jërëjëf.
Ak man sax xawma lu xew waaye ak lu mën a xew rek ah.
Waaw, mu koy ëpp naa xam sax lu xew.
Voilà. Waaw, voilà, c'est tout. Ok.
Acca,
Jërëjëf, macha allah, rafet na. Kon nag suñu mbokk moom mu ne Ibrahima Faye ca Allemagne. Loolu ngay déplorer, yàlla ci yàlla def ndox mu sedd.
Amin.
amin.
Yaat ma Mbodj dama teg sëñ Mbàkke.
Waaye eca lu mu wax.
Waaw, yaat ma ginnaaw siyaar yi mu indee, yaat moom suñu waay la, wax dëgg yàlla, moo tax dañ koy comprendre.
Waaw waaw, kilifa la.
Yaat ma nee na oustaz yi ñun waa Europe yéen laay waxal ci wàllu chauffe yi ñuy taal chauffage yi ñu bàyyi ci xel, maanaam jox nañ ci ay leçon daal.
Lu am solo la,
Waaw, xam naa gaa yi dégg nañ ko.
Waaw.
solo la.
Ñoom ndongali kan, alaaji kan, ñoom Cheikh Diba, xam naa dégg nañ ko incha allah.
Waaw ñu wallaay wallaay.
Yàlla nañ ko mën a jëfee.
Ak ñun suñu waar yi nga xam ne
Man nag bu ma fay dem jamonoy sedd moom léegi tey ñu boole ma ci ñooña.
da ngay taal rek.
Ceetetet mbubb yi ma indi yëpp lay sol
Taal ba mu tàng rek.
Ah déedéet.
ba noppi nag taal yëf
Dagat sedd yooyu li ci gën a metti boo tegalee da ngay tegale waale sedd bi.
te du ma doy. Waaw,
Sedd bi ci diggante yére yi lay nekk.
moo taxit
Moom kay am yére buy faj sedd rek, benn yére buy faj sedd wala ñaar rek, sol piil daal di toog, waaye tegale ay xaftaan.
waa ji man ba ma gisee gars yi di ma gàttandu yor ab trois quarts laa ne àdduna tukki na.
Waaw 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 waaw.
Ab xaftaan la sol bu woyof, seen ka may gàttandu bekkaay seen la xawma, yor ab trois quarts mu ñëw mu lëpp ma ko.
Dëgg la. Waaw. Billahi billahi.
Lee xam na li xew.
Ma ne àdduna tukki na.
Heureusement sax ba mu ko ëndaale, bu ko ëndaale wu doon fi mu ne ba sedd bi xas la ba dugg, loo jaaru jaaru dootu daj.
Ceet
Sedd boobu de yaakaar naa nit dina dox bi ak sax muy làmbi noppam ndax nopp yee ngeeg moomam déet.
kon yàlla na ko yàlla jàppale ba gaa yi dégg ko ci wàll yooyu, ndax am na solo lool.
Amin amin yaa rabbal alamin. Masha Allah. Wallaay wallaay ndeysaan.
Yaat ma.
Macha allah.
Nee na itam fii da cee boole, xam naa ci taalum cuuraay mi xaw naa sax tooñ ndeysaan yenn soxna yi ci jonge geeg yooyu.
Waaw.
Nee na nañuy taal cuuraay waaye nañu moytu, ndax nee na loolu dégg na sax ay giraawaali yu mu def léeg-léeg fanaanoo sawara.
Waaw, xam nga yonent bi daa jàngale woon
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ne bu kenn tëdd te fayul sa waraam.
Dëgg la,
Daal cee boole ne janax mën na fee jaar tasaare ko ci néeg bi, néeg bi tàkk ci sa kaw.
dëgg la.
Waaye gis nga joxoñam boobu mooy fi ne boo taaloon làmp bi nii fanaan ak moom am na lu muy def.
Sey sallallahu. Dëgg la.
Waaw.
Projecteur bi ni nga fanaan nga bàyyi ko muy tàkk, lumière bi noonu.
Waaw, lumière bi noonu.
Bu dee ci tubaab bi léeg-léeg dafa am lu ñu tuddee ab veste lañ koy def ñoom, muy lumière bu woyof boo xam ne bi bu fekkee ñemewoo fay lampe ba mu ne kamaj, loola mën na faa nekk.
Waaw.
Su boobaa yàgg ko fay sawaram ñoo bokk yem.
Yéen a bokk yam.
Du dëgg. Su ne ci cuuraay ñoom seen yooyu, rawatina ku mel ni nogay nga xam ne xamul këriñ bu ñor bu ñorut, këriñ yu ñorut yooyu mën na ko cee def, gaz bi ciy jógee.
Billaahi. Day boyal te këriñ bi du boyagun ba kii.
Waaw, très bien.
Waaw
Léegi nag au lieu mu bàyyi ko ca ngelaw la ba këriñ lépp boy ba desatul gaz, Xal yi doo nga ci des, mu suul xal yi def ci cuuraay, nogay du ko defee noonu.
waaw. Waaw waaw waaw.
Day fab kii bi rek teg ca, ko defee tàngoor week gaz bi ci nekk ak ñoom seen bu dégagé woo ki koy fanaanoo, nga xam ne comme daa nekk ci nelaw, affaire yu bari day taxaw ci moom pour bu jël gaz yooyu day yomb.
Waaw waaw. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, lu am solo la.
Est-ce que tubarkàlla xam naa xewoon na sax de moom taal ko muy xër-xër yi noonu rek, daa mel ne léegi nag dégg naa xewi na, dañ koy am na
Macha allah.
Ndax yàlla,
nuñ koy suuleeg yooyu nga xam ne day xeeñ rek te du saxaar wala.
Waaw waaw waaw
ndax yàlla, ndax yàlla.
Aha.
Waaye na fekk nag këriñ li ñor nga door ko def noonu.
Waaw, nga door koo def noonu nga xam ne.
waaw, surtout nag, waaw, surtout gaz carbonique. Gaz carbonique moom lu mën a gaaw a sonal nit la. Xam naa loolu
Dëgg la de.
Ndeysaan,
ñoom bindu Seex Sekk ñooñu mën nañ cee gën a yaatal.
incha allah,
Waaye tëdd nelaw sa organe yëpp ubbeeku moom ngay noyyi këriñ moom baaxul.
Waaw.
Waaw.
alhamdulilah,
Est-ce que am na solo de. Xam naa buñ dellu si waatee ñu wax ci cuuraay yi.
Ñu waxtaan, waaw, waajaay
incha allah.
Waaw, ndax waaw, ndax waaw, léegi ndax mi ngi tooñ jigéen ñi ci wàllu jonge, ndax jàpp nañ ne mooy dem rek ndugg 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 bu ne nga wutal ko tur ñëw jóg, te daa mel ne mën naa neexalub sëy waaye mën na koo naqari
waajtaayu sedd bi, waaw, ñu waxtaan ci mbir cuuraay yi.
Ndeysaan.
ay ca ba guddi.
Tabarkalla. Abdou Yaat ma Mbodj ba léegi laaj na, nee na dafa gis ci tur yu bari yoo xamante ne daal day am yàlla, day am Abdou, ay Abdoulahi, ay Abdul Aziz, Abdul Qadir, Abdul Karim.
Waaw waaw, Abdurazaq, Abdul Xafour,
Waaw, mu ne yeneen du ko ci gis.
waaye Abdul Mumit dafa kiiwut. Abdul Mumit
Abdul Mumit loolu mooy.
Waaw, Abdul Mumit
mooy jaamu ki nga xam ne mooy rey ñi dee.
Ah waaw, tur wi dafa xaw a kii.
Abdul Mumit boobu
Ñun de xam nga sax bu ñëwee almumit lañ koy wooyee léegi.
te jeex na. Abdul Xahaar fi ne bëriwut.
bëriwul de.
Waaw
Waaw
Abdou Shakour dem na, Abdou Shakour.
waaw, déet moom kay ci bëri am na, waaye
waaw, mën naa am mais néew gi lay wax raar gi.
Ah yaa yu néew yi.
Abdul Mumit moom man li ma ko dégg bëriwut de.
Waaw, gisaguma ko. Waaw, gisaguma ko.
Waaw, mook Abdul Xahaar.
Abdou te.
Ndeysaan.
Ah, dégg na Abdul Muhaymin, dégg na Abdul Rahman, Abdul Rahim, dégg na
Waaw, Abdul Muhaymin moom am na. Waaw
Man am naa xarit bu tudd Zikrullah.
Abdul Raouf, Abdul Shakur, yëpp. Waaw,
Waaw, Zikru, waaw, Zikrullah.
parce que nit ñi dañoo tayal ci tudd sa tur wi lépp.
waaw.
Buñ la tuddee dara dañu dagg dara jël ca. Ñi tuddoon Fatimatu, Faati rek lañ leen wax,
Waaw,
Waaw,
kenn ka mati.
mati maanaam wenn tur wi la ñuy séddale ñaari nit.
Benn tudd lañu séddale ñaar nit.
Faatu mati.
Waaw, Xadijatu la leen koy def, Xadi ak jëtu,
Waaw, xadi ak jëtu.
tey
daa ne jëxoo xujja.
Waaw, joxu ak xujja te muy xujja.
benn la rek.
Te muy xadi jëtu rek.
Waaw, yooyu yëpp wolof dafa tayal.
Est-ce que oui oui oui.
Moo tax fi ne li penc mi di def léegi, Aline Mbaye day, Aline Ndiaye day am doom ju góor, tudde ko Aline Mbaye Bakki si la.
Waaw, boole ko boole ñaari xaritam wala bàyyi ma ko xaritam.
Boole
Léeg-léeg ñu boole ci ñett sax, da nga man da ngeen di jay, da ngeen nax kenn ki rek,
Waaw, dëgg la.
waaw, kenn rek moo ko ci war a mën.
ndax bu màggee moom wala fi duñ jël lépp.
Voilà, parce que am na lu ma bëggoon laaj foofu. Man di am na ci suñu mbokk yi sénégalais yi ñu bokkal dëkk fii, bëgguma tudd benn xeet, mais dañuy gis ni baay bi day tuddee ba pare yaay ji tuddee loolu.
Waaw, ñoom valable nañ ci ñoom, valable nañ ci ñoom. Boo ñëwee dañu tuddee Fatimata, kee tuddee ko Aysata, amul problème.
Waaw.
Yaay ji di wooyee turam, baay di wooyee turam, comme ñoo ko bokk.
Waaw waaw. Ah, yaa ngi gis fi Xafsa Ilimaan wan.
Wan.
Waaw
Ñeeri ko Xafsa, Xafsa mooy soxna si Yonent bi, Ilimaan góor la.
waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Xafsa Ilimaan wan.
Waale
Dégg naa sax léegi ko mel ni ñoom jaara dañ koy tuddee rek Ilimaan.
Ilimaan. Waaw, xam mooy li nga doon wax suñu tàyyel gi.
Waaw, fa la ñuy yem
Ñun moom turu gudd ne dañ koy dagg. Fi mu ne Aline sax am na ñoo xam ne lin la ñuy wax.
ñoom.
Yéen nag duñ leen ko wax ndax yéen ay kilifa ngeen.
Waaw waaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Waaye ñoom ay Aline Ndiaye yi booy yi fi mu ne boo demoon ci copain bi ay lin lañ koy wooyeeg yooyu yooyu la ñuy wax.
Ndeysaan, alhamdulilah bañ ci muccee.
Ah liw liw.
Waaw, moom liw liw di nga gis, dégg nañu koy woowee liw liw.
Nga moom ko alhamdulilah bañ ci muccee.
Waaw waaw, mi ngoog de, loolu de am na solo lool oustaz.
Aminta Mbaye sama doom liw liw la koy wooyee.
Liw liw da dañuy bëgg tur yu oyof ci ñoom daal. Ah, c'est important.
Acca,
Aywa, yaakaar naa kon Mbacke ko mooy sunu mbokk moom yaat moom Mbodj.
teg na ca
Waaw, xaru yi, waaw, xaru yi.
Waaw, xaru yi nee na xaru yi waaw, ñi nga xam dañuy am ay problème rek oustaz daal di dem daal di effacer seen bopp.
Jigéen juñ maye te bëggul kañ ko may mu xaru.
Waaw waaw, ci yàlla.
Waaw, ndeysaan.
Waaw waaw. Sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni woon de
Alayhi salaatu wassalaam.
dafa aaye ku may jigéen ku mu bëggut, loolu da ko aaye.
May
Alxuraan it wala tukrihu fatiyaatikum alal bigaa'i in aradna taxassunan.
waaye Allahu akbar.
Jigéen sëñ Mbàkke am na as bu muy toll, bu neexee papaam mu may ko kum neex,
Dëgg la.
600 7 ans 8 may ko ku la neex. Waaw, waaye bu xasee xam-xammee nag alayhi salaatu salaam nee na da nga koy woo.
Danga koy woo.
Waaw,
Laaj ko.
bu Alioune Ndiaye ñëwee sa kër bëgg fi soxna ne man kat Sukayna laa bëgg, dangay woo Sukayna ne ko mayal gan gi ndox.
Mu jël ca frigo ba ndox indi yët ko, jox ko mu naan.
Tey.
Moom bu dee ko jigéen filmé na Alioune Ndiaye,
Ñu ne ba xool ko.
moom capturé na ko.
Waaw.
Léegi nag bàyyi ko mu dem ñibbi. Boo jëkkee ba ñëpp fàtte, nga woo ko mu ñëw, nga ne ko yaa ngi fàttaliku ki fi ñëwoon ci bëccëg? Mu ne waaw. Nga ne ko ah, nee na day ay tànkam yaa ko tax a jóg.
Te si.
Yonent bi nee na su ne cell bu la neexee maye,
Bu ne ci la bëgg na.
bu ne cell su maatuha naam, nee na cell gi waaw lay tekki. Waaye su prononcé bëgguma, wool Alioune Ndiaye ba mu ñëw, nga ne ko gàntul nañ la, wax ju rafet.
Est-ce que waaw.
Moom it mu seeti leneen. Waaye su fekkee da nga am doom ju jigéen bëgg koo doxe faye ko teraanga,
Musiba la.
mu la dugal ci kut ka kut kii ko koy may.
Waaw waaw, léeg-léeg dañu jël engagement, ñoom jëlal seen bopp engagement.
Du loolu nag. Su fekkee nag sëyi na ba ñëw ab jeeg la, loolu moom bu la tàggoog bu la tàgguwut, yonent bi nee na moom cëggul ñaayam. Waaw, ku ko may rek may ga mën naa wér. Kon nanu bàyyi yooyu. Te buñ ko defit ci turu lislaam nag, lislaam moom kaccet ko ci.
Dëgg la.
Dafa am ku maye doomam ci jamonoy saxaaba ya, doom ji ñëw kalaame ko yonent bi,
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
ne ko sama papa daf maa may móor xujja te bëgguma ko. Papa yonent bi woo papa ja ne ko waaw, firi leen ko, bëggut.
Te
Biñ ko firee ba noppi nag mu ne may leen ma ko.
ah
Ki yàlla yoonu moom xam na li xew. Waaye saxaaba yi ne ko waaw, yow bu nu jaaxal, bëggoo ñu firi, ñu firi nga ne bëgg nga. Mu ne waaw, dama bëggoon wan waa àdduna si ba bàyyi yomal xiyaam ne gépp góor gu maye doomam te bëggut fii lañ koy jaar. Loolu rek laa ci bëggoon a wane.
may may ko mu kum bëgg.
Léegi nag may leen ma ko ba dem sëyi. Kum bëggut. Waaw, nit dañ koy may kum bëgg. Su ko defee lu ne mën na caa juddoo. Waaye may nit kum bëggut it lu ne mën na caa juddoo.
May nit kum bëggut.
Waaw, lu ne mën na caa juddoo.
Dëgg la. Day mel ne day naqari, xam nga sëyit oustaz, ñaar ñi ni ñu war a jegee ak ni ñu tuddatee, maye kuñ bëggut man dana met de, ñaar ñu bëggantewul war a ànd.
Waaw, léegi mooy jur loolu. Xam nga nit ku bëgg ku naan poson pour faatu ndax bañ nit.
Waaw. Oh, bañ ko àgg foofu. Waaye waa ji du bàyyi nag moom it.
Te avant mu koy naan kat wax na yaayam lu leer nañ, bëgguma kii. Gis nga baatu bëgguma rek génn naa ci man.
Wallaay wallaay.
Wax dëgg yàlla, mais nag loolu léeg-léeg li ci xas di lalu mooy mbirum xaalis. Xam nga tam bu dee kii dafa am ku muy bëgg, moromam la, bàyyi na ko xel. Benn paa bu jógee ci àll ba ñëw indi multimillion xëpp ko ci yenn paa yi la ñu bëgg la ma sama ni leen.
Mais millions yooyu du sëy,
Waaw, du seen loolu la ñu xam nag moo waral muy xalaat bi.
Déedéet, du sëy, du sëy, du sëy de.
millions yooyu du sëy.
Am na ñoo dañuy gàddaay dem,
Wallaay, boo demee sax kam bëgg yorul dara, waaye kooku la bëgg.
kooku la bëgg.
Kooka lañ koy may.
Kooka lañ ko war a may, kookaa neex ci moom.
Parce que yëf yi du ci yor-yor bi,
Waaw, dëgg dëgg.
Waaw.
yorin wi la.
Yore
Du ci yor-yor bi, yorin wi la. Léegi daal diw laa lay may.
néegu sëy daa xat.
Léegi yow miy baaj yaa nopp diw, mais moom nëbbu ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Wax dëgg yàlla, néegu sëy dafa xat.
En tout cas de góor ñi war nañoo wax ak ñoom ñuy bàyyi nag.
Lu métti la de.
Boo bëggee xale bu jigéen ak loo ko bëgg bëgg bëgg, bu lee la bëgguma nga bàyyi. Man àggut foofu sax, mais damaa yaakaar ne yaayam sax bu am na sax nu muy jëlee position nag, nga war a bàyyi nag, bañ faa nekk nag nu mu tuddati wala baayam.
Waa ji sëy Baye Mbay nee na góor day neex a dàq.
Ah, vraiment.
Allahu akbar, ba ma ko waxee ba léegi.
Baye Mbay ko wax de,
Waaw, jeex na.
Nee day dàq waaye may se
Buñ la junjee nga xam.
yow kii nee na bëgg la,
Dëgg la.
dama laa bëgg damay ngay.
nga ne il faut moom ngay bëgg, moom ngay seel.
Wallaay oustaz, léeg-léeg ma gis gaa yoo xam da nga leen di yërëm, ndax ñoom biñ ñëwee rek yaay ji junju na leen wax yi, dàq nañ la dàq bu civilisé, waaye duñ bàyyi. Après ñuy dem ca bàjjan ba mu wax kii, ñuy dem, ñoom bala ñoo bàyyi rek dañoo seppi seen loxo sànni ci àll ba rek, nga maanaam nga déclarer guerre nag.
Yàlla de
Mais bëgg kay buñ la jundee nga bàyyi dem daagu fañ la nobe.
ak sëriñtu nag,
Waaw, àgg na foofu.
Waaw, parce que boo ko tàmbalee ci baayam, tàmbalee ci yaay ji, te foo dem fu nekk sa loxo mooy jiitu tam ca bàccam, yaa ngi dafa yaa ngi mel ni yaa ngi jënd ay voix.
laa ilaaha illallaah, ak sëriñtu
Ah,
Kii nga xamante ni yéene woo fas yéene nekk ci biir néegu sëy, waxal ak moom ba d'accord.
jëndug nobel la ko oustaz di wooyee.
Voilà,
cay
Waaw, mooy jëndug nobel.
waaw, jënd la waxal ak moom.
ak cher prix
Ah déedéet,
Waaw, ak nobel.
jënd Nobel.
yow xale bu ndaw sa moroomu doom la, nee na la bëgguma, bàyyi ko mu dem sëy feneen.
Ñi ma gis ñu koy def de keroog bañ gënee dépassé lañ leen gën a bañ.
Te kat fi ne su fi jóge woon dem ci mbax mbàkkol ñu dàq ko, mu dem Ceyeen ñu dàq ko, mu dem Ndar ñu dàq ko, mu dem Paal, dana am foo xam ne moom nul ni woon ngéeje jot ci moom.
Waaw.
Waaw oustaz, loolu nag mat naa wax kon.
Waaw, Ndax
Waaw.
Ku lamb yaa tey.
Kon jërut arrêté, mën nañoo kon kii continuer rek kii.
ah ñaata marque portable ñoo am?
Bari na kay oustaz.
Ñun ñëpp dañoo bokk benn marque.
Déedéet.
Jeex na.
Wallaay am na ñoom yow rek la ñuy xaar.
Waaw, am na koo xam ne kii yow rek lay xaar, wëral ba àgg ci kooka rek.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Jàmm ne ñooy.
Ndax yàlla.
Yal na yàlla yërëm.
Jërëjëf.
Wa shukran ci yaat ma mbooj laajam bu am solo boobu.
Macha allah, macha allah. Sëñ Yatma, jërëjëf, laaj bi am na solo, waaye nee na ñooñu tak nga wax ak soxna yi, au lieu que ñuy xaru, ñu dem seeti ay kilifa waxtaan ak ñoom, ñu ñëw defal leen intervention, waaye ñu bañ a gaaw rek ci xaru rey sa bopp daal.
Nañ ma baal koo ci gis mu def ko sës na. Nañ ma baal nag, xaru moom dëgganut, kenn wóoru koo def. Waaye ki nga xam ne moom lañ nekkoon yaay bëgguma kii,
Allahu.
Ndeysaan, ndeysaan.
diw laa bëgg. Ka nga bëgg kooka am na jabar, waaye kii nga ne bëgguma ko, pourquoi mu bëgg la forcer ba far kii faatu? Te itam moo daal mu ngi noonu rek, dañuy sës.
Wallaay wallaay, dëgg la, dëgg la.
Xam nga yow kenn nettaliwul ko, maa ñoo àndi fii dugg suñu oto dem ba côté Mbuur yooyu ca dëkk ba ak suñu ceeb boobu ñu fa ñëwoon.
Waaw. Wallaay. Billaahi, dëkk ba ndeysaan. Ay oustaz, keroog suñu yoon woowu ndeysaan.
Ndeysaan, laaj ko rek dañ doon
Nu mu demee woon? Ok, nu mu demee woon?
waaw, xam nga comme ñun léeg-léeg nit jàpp ne war naa man ci digganteem ak boroom këram dara, wala war naa man ci ngoroom dara, may itam du ba gàntu.
Waaw, ndeysaan.
Déedéet, ndeysaan.
Nga dem
Ah, ma ne Mbàkke ak ñu dem daal ne soxna si yëgal, mu naan jaar leen gauche, jaar leen droite, jàkk jee ngeen seen foofa la ca ginnaaw nag.
Wallaay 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 ndeysaan.
ba nga yëg.
Billaahi, ca dëkk ba kay, dëkk ak dëkk, Ndakaaru lañ jóge ba foofa.
Nga gën may ñu ndox ñu naan, wax ñaari baat gis bàyyi jox xol ci géej ga.
Wuwe
Aju.
Laajal
laay ba discours bi tàmbalee rek kay la jël kanam gi yóbbu ko ba gannaaw Kaffrine teg ko fa. Ndeysaan.
am na ci boo xam ne sama chauffeur ba jaw nanati waay xabaan jaw
Waaw, ndeysaan. Jaw, ndeysaan. Kii xabbaan jaw, xabbaan jaw rahimahullah.
Ndeysaan.
moom ci biir dëkk bi la ñu ànd.
Waaw, ndeysaan.
Xabaan dafa doon jooy.
Wallaay xam nga oustaz nag loolu dafa metti, ñëw def si intervention ba pare accordé luñ la dara. Mais man keroog damaa gis yow dérangé wu la affaire bi.
Déedéet, ah waaw góor sëñ Mbàkke
Waa Habib, da ngaa nekk daal, maanaam dara sensé wut.
jeex na.
Ndeysaan.
Parce que man su paa bi nangoo am naa tuyaaba, bu nanguwut am naa tuyaaba.
Waaw, loolu nga wax de, ndeysaan, dëgg la.
Ndeysaan.
Du dëgg. Kii moom bi ñu ma ko defee damaa ñëw ba tante ja lañ ma booleel, tante ja doon tontu.
Waaw, ndeysaan. Waaw waaw.
Waaw,
Ah, di la tontu.
Waaw, way yow
yàlla xam na ko. Xaban jaw moom génn musuwaaram.
da nga fay fekk dañuy woo tànt ju gën a pànk ci askan wi. Mu lay góolu boo waxee mu ne la oustaz ba ci lan.
Waaye sëñ Mbàkke man ni ma doxaleeg moom affaire bi daal koy jaaxal nag.
Waaw.
Waaw.
Lu ne tontu na ma ko, man nag bennu ma wax ci benn yoon, dérangé wu ma it.
Ndeysaan. Wallaay.
Dégg nga, ñu ñibbi mardi, mercredi, jeudi mu woo ma.
Waaw.
Moom ndaw si.
Waaw déedéet,
Baaba.
tante ji
Tànta ji, waaw waaw.
Ndeysaan.
yow yaay diw, mu ne waaw, mu ne ah jéggal ma de.
Kon moom li mu wax yow xamul woon ni yow.
Déedéet, parce que man tam du ma présenté naan ko bon man maay
Ah.
Waaw, maay di waaw, maay di waaw.
Oustaz Sall, maay wax ci rajo.
Waaw.
Non non.
Déedéet, mu ndeysaan.
Ah, loolu sax dëgg tubarkàlla ma ne su ko.
Waaw, léegi nag mu wool ma, mu ñëw, mu ne ma waxal kii ngoro bu ñëwee bis sàngam ñu may ko jabar. Mu wax ko xaban jaw mu yokk jooya.
Ndeysaan.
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 Donc bii day nangu, bii bañ, bee nangam ki nangam.
Waaw, bi day bañ, bi ñuy bañ. Xam naa nag way jur yit léeg-léeg ñu jara waxtaanal oustaz. Léeg-léeg nga ci gis góor goo xamante ni nii day mel ne oustaz Mbaye, maanaam tey buñ ñee waa ji ñëw na ñu koy tuddee imaam wala oustaz, day jàpp ne dañoo indi ku ko bëgg a jàngal diine, wala ku ko bëgg a waar, wala ku
Waaw.
Voilà.
ko bëgg a jëlal ab ndogal ci njabootam. Te ñu nit voilà, te ñu nit léeg-léeg dañuy am rek doo xam nooy def daal, ndax ni mbir yi ñoom.
Bu dee ku rëy, bu dee ku rëy nun lay def.
Waaw. Waaw, bu dee kuréel da lay góolu.
Bu dee ku rëy moom dalay góolu.
Waaw.
Waaw.
Waaye bu fekkee ku yooyu àggu ca,
War na leen loo xam xam naa ko, loo jàng-jàng naa ko.
Waaw, ndeysaan.
bu dee ku rëy moom noonu la lay góoloo.
Dëgg la, dëgg la.
Xëy na jombul comme DG peut-être Fat Diallo mi ngi nuy dégg. Fan yi war nañu ubbi nag sunu cabinet bi.
Ndeysaan.
Comme am nañ local bi, ñu ubbi cabinet bi nag, ah ko defee wax ne cabinet bi di wax ci yii,
Waaw. Ndeysaan. Waaw, maanaam cabinet bi di kii.
Di rek ah di rew.
Ah, di consulter nit ñi di ñëw nga leen di wax ay kii.
di consulter très bien.
Waaw.
Dana wax ci lii incha allah, dana wax ci bu soobee suñu borom azaka, dana wax ci miraas. Noonu ko Abdoulaye Diop bi xasida doon junjee ca jataay ba, jot na sëkk ñu jëmmal ko incha allah.
Macha allah. Macha allah, loolu am na solo.
Waaw,
Loolu am na solo. Yal na ko yàlla mottali, ndax nit ñi soxla nañ ko aussi.
soxla nañ ko lool.
Nit ñi soxla nañ fu ñu demee, parce que bu dee ci réewi tubaab yi oustaz, ñi am ay problème dañuy dem ci kenn mu déglu leen, nga toog, mën naam sax du la jox solution, mais déglu gi mu lay déglu rek loolu njariñ la.
Xam naa waaw,
Waaye fii koy waxal nga dul am, ndax léeg-léeg koo waxal sa secret génn ci mbedd mi, wala nga audio ko, audio ya tasaaroo, wala du la régler sa problème ba noppi weer la, Loolu mooy problème yi, moo tax nit ñaa ngi stressé bay bëgg a dee ne ñoo ko.
walaay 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 yàlla xam na ko. Wala yàlla xam na ko.
Macha Allah.
Léeg-léeg couple def ko kay ànd ñëw ba ci kër ga toog, nga wax ak ñoom ba njëg ne c'est bon.
Ay, c'est bon, c'est bon de.
Am na solo. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu.
Macha Allah.
Ay amin, Incha allah.
Tawfiq incha allah.
Tabarkalla.
Kon yat maa ngi noonu, imaam lii ku ci topp.
Yaat ma Mbooj moom moo ci topp. Ka ci Souleymane
Souleymane Diop.
Souleymane Diop.
Diop moo ci topp.
Waaw, moom de xam naa ci dajale julli la doon wax.
Waaw.
Nee na léeg-léeg seen barabi liggéeyukaay yooyu am ñoo xamante ne dañuy ramasser. Dañuy ramasser julli yi daal, léeg-léeg sax duñu am ngànt, duñu am dara, waaye daa mel ne julli ci waxtu moo leen yombut. Léeg-léeg bu ñu xëyee génn sax dañ ñaan naa bàyyi ba dem ci kër ga rek julli. Muy laaj loolu ci lislaam wax.
Waaw, julli day mën nañoo boole tisbaar ak tàkkusaan paquet ci ko, mën nañoo boole timis ak gee, waaye suba tisbaar tàkkusaan timis ga nga boole yépp, loolu daganut.
Dëgg la.
Loolu daganut, te itam ngant mënu ko maye.
Est-ce que
Façon ba nga man rek ca noonu ngay jullee, waaye bàyyi waxtu wi génn moom duñ ko may kenn.
dëgg la.
Waaw, nit ñi nag dañ koy woyofal lool, jàpp ne da ngay jël waxtu wi paquet leen, boo ñëwee nu la neex nga def ko, loolu nag dafa ëpp.
Dëgg la.
Wa shukran.
Grossiste li la gaa yi tuddee grossiste.
Waaw,
Grossiste, sëñ Abdou Aziz Alamine daana wax ne grossiste.
ndeysaan,
Boole tisbaar, tàkkusaan, timis, gee yëpp xëppandoo ko ci wenn waxtu.
Waaw.
Te léeg-léeg nga sonn ndax heure boobu day fekk sa yaram yëpp wàcc. Julli gi ni war a teewloo ak ni war a kiyee doo ko mën def.
Dëgg la.
ku ko defoon médicament yi docteur di da nga loru.
Waaw, dëgg la de.
Dëgg la de.
Xëppandoo yëpp naanandoo.
Ah waaw, ku ko def loru de.
Waaw oustaz, bii nag moom dafa ma concerné muy naajee julli.
Waaw,
Da moom ku ko man.
naaje julli.
Waaw.
Waaw, bu fekkee naaj wa day jant bi génn gut, mënees na ko toléré. Bu jant bi xasee génn nag bàkkaar na.
Ci
Waaw, su ngant amut. Wa shukran.
Waaw.
macha allah, am na solo. Nee na itam innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun.
Waaw, jëfi sunu borom a ngoog, kàttanam a ngoog, sañ-sañ ma ngoog. Li mu bëgg ma am rek, loolu noonu lay amee.
Loolu
Est-ce que
Wa shukran ci laajum bu am solo bi.
macha allah.
bala ñuy egg ci kii te topp Mamadou Camara, suñu frère boobu nekk ca Kaolack, mu ngi lay nuyu, mu ngi wax ni nee na xool dafa garaaw.
Waaw, fay naa ko nuyoo ndeysaan.
Waaw, ci wàllu mbëggeel gi lay wax na.
Waaye mbëggeel bi wax ne Mamadou Camara.
Billaay ndeysaan. Waaw, xam naa looloo léeg-léeg mu am, léeg-léeg nga naan nit bàyyil te fekk xamoo moom bàyyi gi du yomb.
Wooye tubaarkàlla,
Waaw, gaa yi dañoo mën a kii de.
Waaw, yéeme na de.
jërëjëf.
Xool moom xam naa du ñàkk ñu wutal ko aw lef.
Wallaay.
Yàlla baax na, lu jiw a jeexul jógu fa.
Ayca bismillah.
Incha allah. Ka ci topp mooy Ibrahima Wade nga mag lu mu waxati Wade
Ibrahima Wade.
Fin suratul xijri.
Waaw, suratu Hijri, wa awfu bi ahdillahi ida ahadtum.
sootu xijri.
Moom lay laaj di tolloog aaya 91. Waaw.
Jërëjëf, laaj bi am na solo moom tam. Borom bi dafa bëgg képp koo xam ne danga sasoo teg dara, wax ne lii danaa ko def, bu la kenn tee def loola. Dangaa jóg ne lii danaa ko def, Mbàkke, bu la kenn da ñàkk a def loola. Wa awfu bi ahdillahi wa xama izaa ahadtum, mooy su ngeen kóllëranteeg dara, na ngeen doxal kóllëre ga.
Isa ahadtum.
Lépp lu ngeen wax ne da ngeen ko def, rek waaye nekk lu ngeen nar ngeen def ko. Waaw, wa shukran ci laajam bu am solo bi.
Macha allah, jërëjëf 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 ci tontu lu am solo li. Mu mel ne kon yàlla daa bëgg nit di fonk kàddoom, nit ki matal kóllëre itam.
Mooy nit di, mooy nit di.
Est-ce que
Waaw, loolu mooy nit.
Macha allah.
Li ma taquluuna maa laa taf'aluun, kabura maqtan inda
Kabura maqtan.
wallaay maa laa tafaalu.
llaahi an taqulu maa laa taf'aluun. Jërëjëf.
Macha allah. Ibrahima Wade loolu la indi tey, nee na daane ci barabu liggéeyukaay bi ak yitte yi moo tax. Waaye suñ mbokk mi ñëwoon léegi te mooy Baye Dame Tall, ginnaaw aaya ji bi ko Oustaz Mbaye indee, tegoon na ci le 11 novembre. Nee na daa toll woon ak dellu si Sëñ Tuubaa gannaaw ba mu demee ci tukki ba. Mu ne mbokk mi da koo yóbbante ne daa bëgg nga ñëwal ko ci.
Waaw, jërëjëf. Loolu de mooy ñibbisi ba,
Waaw, ñibbisi ga.
mooy ñibbisi ba, ñibbisi gam waxoon sunu borom sëriñ bi mu bëgg indi.
Ndeysaan.
Ij'al ruju'i ila xawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana.
Est-ce que
Ndeysaan.
Ñibbisi gi nga xam ne mooy bi muy jóge ca tukki bu yàgg ba, tukki bu sori ba, loolu la tekki.
ndeysaan.
Nga xam ne ñibbisi la goog yu baree baree bari feeñ na ca, yu baree baree bari xew na ca, ci ay njàng ak ay jàngale ak ay jàngat.
Ndeysaan. Est-ce que
Wa shukran ci laajam bu am solo bi.
macha allah. Jërëjëf Imaam lii ki ci topp mooy Aliou Barsa.
Aliou Barsa sunu xarit boobu nekk ci kër Mbay Fall, oustaz moom de dafay laaj ni imaam a ngi nii, Boo xam ne dafay julli waaye bi mu sëlmalee war a wax sami Allahu liman hamida, dafa ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Muy laaj ndax julli ba.
Waaw, julli de moom lu ci nit def te muy njuumte, bu fekkee lu bokkul ci julli ga la daa yokk, bu ca bokkee dara nekku ci. Bu fekkee dafa bokk ca julli ga tam yokk ko ca, da koy sujjootal baada salaam. Bu fekkee dafa bokk ci julli ga tam wàññi ko ca, mu sujjootal ko xabla salaam. Waaw, nga xam ne daa juum sëlmal te warta sëlmal, yokk na julli ga. Waaw, wa shukran.
Masha Allah.
Macha allah, jërëjëf.
Am na solo.
Waaw, Amu Mbàkke nag ci amuloo ci kii.
Déedéet, tubarkalla tubarkalla.
Waaw kay, mos Aliou Barsa, jërëjëf. Modou Fall moom tam ci Baba Garas moo doon laajte kuy Abu Hurayrata.
Waaw, jërëjëf, laaj bi am na solo lool. Abu Hurayrata kenn la ca ñu waroon alayhi salaatu wasalaam. Turam dëgg-dëgg mooy Abdurahman ibnu Saxr ad-Dawsi. Bokkul ci ñi njëkk a dugg, ñi teel a dugg, bokku ca.
Ndeysaan.
Moom teelu dugg.
Xaw naa yéex a dugg.
Cey.
Waaye nag ba mu duggee daf ne yu alayhi salaatu salaam, soxlaatumaa dem marché wuti lu ma am,
Ndeysaan, ndeysaan.
soxlaatumaa dem marché wuti dépense.
Ndeysaan. Cey.
Man daal li ma bëgg mooy gàpparu ci sawet rek,
Allahu akbar, la ilaha illa
lu xew ma fekke, loo wax ma dégg.
Allahu akbar. Ndeysaan.
Mu def ko diir daal ni yonent bi, ah man de li ngay wax lu ma ca takk bu subaa ma fàtte ko, ma bëgg nga defal ma kiis wala bëgg nga ñaanal ma, loo waxati du ma ko fàtte.
Kiis, est-ce que
Ku baax ka ne ko jege sil, daal di koy defal ñaan googee.
Ndeysaan.
Soo seetloo an Abi Hurayrata ci hadiis yi bari na ci lool,
Bari na de, bari na de, bari na de.
ba am na sax ci penc mi ñu ko ci tuumaal ci loolu munta nekk. Ah kay, mën naa nekk su fekkee ñaanuk yonent bi mën naa def lu mel noonu.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la, dëgg la.
Ndax Mbàkke xam nga ne Moussa ba ko yàlla yónnee ci Firawna mu nar a wéet ca mission ba, daf ne ko defal ma Haaruna muy ab yonent nu ànd, mu defal ko ko.
Waaw. Haaruna. Dëgg la, ñaan mën na lu ne, rawatina goog yonent.
Ñaan mën na lu ne, rawatina ñaanuk yonent, rawatina ñaanuk ulul azmi.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Abu Hurayrata Abdurahman ibnu Saxar ad-Dawsi mooy kooku di toog ci wetu yonent bi alayhi salaatu salaam, ba yonent bi di ko Abu Hurayrata, waaw, boroom muus mu ndaw mi, boroom muus mu ndaw mi. Maanaam dafa fonkoon as muus soo xam ne si léeg-léeg sax jaral na ko mu ŋàbb ko indi ca jàkk ja.
Est-ce que
ndeysaan.
Waaw, di jël bind taxoog moom ba ni mel radiyallahu taala anhu. Nettali na hadiis yu bare bare bari
ndeysaan.
radiyallahu taala anhu wa ani sahaba ajmain. Wa
Amiin yaa rabbi.
Amin.
shukran ci laajam bu am solo bi.
Masha Allah, masha Allah, jërëjëf Imaam
Tarka waaw, sëñ Moussa Ciss moo toog
Morolan moo ci topp. Moom day defe naa suuratu Yaasin la wax, gannaaw bi mu jiitalee yi mu jiital yépp ci wàllu kal. Di ko nuyu mook ñi liggéey bi muy liggéey, nu mu tudd, ñiy def kii bala France yi, plâtre, ah plâtre yi, maa ngi leen plâtre boobu de, maa yaakaar ne sax comme li ñu defal Sadio Mané la, waaye kon plâtre bari façon rek ah.
pala palatra Palatra ba palatra ak bala fana xaw ma. Yooyu mooy xeet yooyu rek waaw.
Waaw, xeet yooyu xewoon na fi. Jërëjëf. Innama tunziru la wax oustaz, mooy aaya 11 ca suuratu Yaasin. Innama tunziru man ittaba zikra wa xashiya rahmana bil ghaybi fa bashirhu bi maxfiratin wa ajrin karim.
Ndeysaan, waaw, lu saf xorom la de.
Est-ce que
Xam nga Yaasin moom dafa yéeme ni ko sunu borom ràbbe.
ndeysaan.
Yaasin, mu ne ko labbayk, mu ne ko dama laa soxla.
Yaasin.
Yaasin labbayka, dama laa soxla. Mu ñëw mu ne ko wal quraanil hakim
Laa ilaha illallah.
innaka la minal mursalin, man ngaa dem. Foofu la saar bi tàmbalee. Waaw,
Allah
Dama laa soxla gi moom mooy Yaasin gi.
dama la waaw mu ngoog mooy def ne ko giñ naa ci alquranul hakim, ci mursaloon yi nga bokk.
Léegi lim ko soxlaa, lim wax noonu lan la?
allahu akbar. Loolu de bu ko nit ñi nangul sax moom doy na sax.
Ah, doy na sax.
Waaw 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 waaw.
Dégg nga, ñëw ba ci bi nga accès suñu bàkk ay 11 jooju, innama tunziru man taba dikra, bul sonal sa bopp, ku yor ndab kenn mënu koo tibbal,
Waaw waaw. Ndeysaan. Est-ce que
ku yor ndab mukk.
kenn mënu koo tibbal.
Innama tunziru, innama kii rek nga mën a tibbal, man ittaba dikra mooy ku yor ndab. Wa xashiya rahmaana bil xaybi, te ragal boromam ci kumpa.
Ndeysaan.
Kooku nag fa bashirhu bi maghfira, xamal ne nar naa am sutura ëllëg, wa ajrin karim, ak pay gu tedd.
Allahu akbar. Cey.
Ba mu ne ko sëñ Mbàkke innaka la minal mursalina, Daf ko wax ne ko, da ko wax ci biir ne ko li tunsira xawma maa unsira abaahum, dama bëgg ñi waarul seeni baay ba ñàkk a waar seen baay yi tax waaruwuñu, nga waaral ma xale yooyu.
Kon am na ñoo xam ne li leen teewaaru seeni baay waaruwut.
Waaw, jeex na tàkk.
Comme seeni baay waaruwut, penc mi du leen waar, yow waar leen.
Gis nga moo tax Mbàkke ñu bëgg jàngalekat yépp bàyyi xel ci message boobu,
Waaw oustaz. Ndeysaan. C'est important.
message bu gone yi mën a dégg. Waaw, fréquence su xale yi, fréquence su jeunes yi, góor yi jigéen yi.
Wallaahi.
Li tunsira xawmam maa unsira abaahum fa hum xaafiluun.
Allahu akbar.
Waaw, wa shukran ci laajum baam solo bi.
Macha allah oustaz, foofu léegi damay dégg ñuy wax ne Yaasin bokk ci turu yonent bi, maanaam wane ne Yaasin daa mel ne ci alxuraan daa bokk ci maanaam ci uruful muxataa yi rek, waaye nekkul ne de aw tur la ci turu yonent bi. Loolu waaw.
Waaw, loolu comme masalam xilaaf la. Dafa am ñoo xam ñoom dañoo jël benn côté bi.
Waaw.
Ñee dañu ne bokk ci xurufu muqatta yi la, 29 saar yi ko am.
Waaw waaw.
Ñee dañu wax leen. Ñeneen ñi ne Taaha ci tur yonent bi la bokk, Yaasin ci turam la bokk.
D'accord d'accord. Kon daa am ñu wax lee, am ñu wax lii. Waaw.
Waaw, daa am ñu wax lii, am ñu wax lii. Man nag ñu wax lii ñoo gën ci sama, ñoo gën a yóbbu sama xel.
Waaw.
Waaw, booy xool mafhum mi kay
Ndeysaan.
Te waaw,
ci nuunu tawkiid bi, innaka laminal mursaliin mën na la remenawaat ci Yaasin.
très bien. Tey du yàq boole ko ci xuruuf yi nga xam ne ñoo daggatoo ci bopp saar yi.
Mën na caa bokk ba pare nga déggee ko nii. Gannaaw uruuf yooyu moom la nga waxoon ca waaja ba muy waxee ne gisul bàqara ba naasi fu yàlla waxee ne tux daa araam.
Très bien. Mu ngo
Nga ne ñu ba mu ñëwee Sëñ Babacar Si da ko wax ne ko kon yow mokkal nga bàqara ba naasi, mu ne ko waaw, mu ne ko kon nag firil.
waaw, ndeysaan,
Nga ne ba mu ñëwee ba ci alif laam miim ne yàllaa xam lu mu ci namm, mu ne ko déet firi ko, mu ne ko yàllaa xam lu mu ci namm, mu ne ko kon noo xamee ne nëmmu ko foofu moom déet, gannaaw moo xam lam ci namm rek boo demee nammaale na ko ci biir foofu.
jeex na tàkk, jeex na tàkk.
Mu ko def nekkul foofu.
Waaw, ndax nekkul foofu kon.
Loolu moo waral soo seetloo suñu mag ñi, ñoom dañoo nangu ne Taaha ci tur yonent bi la bokk, nangu ne Yaasin ci turam la bokk.
Ay ndeysaan waaw. Ndeysaan. Ndeysaan
Ndax
Wallaay ndeysaan.
wallaay.
xam nga def ne ko Taaha, daan ne ko maa anzalna alayka alquran,
Wallaay li tasqa.
Ndeysaan.
fii mu ne ko Yaasin wal quran al hakim.
Dëgg la.
Moo tax ñoom ñuy am ay doom di tuddee Yaasin, am ay doom di Ahmed da Taaha, ah Cheikh Muntaga Daha Ahmed, yooyu ko indi.
Dëgg la. Taaha naam. Yooyu ko indi turu Yaasin mi itam loolu lay tekki.
Loolu lay tekki.
Dëgg la, jaal mbombe.
Ndeysaan.
Waaw kay, ku lay jaay taar na sam xel dem ci Yaasin, ki taaru ba yàlla yónnee ko saaru Yaasin.
Xel dem ci Yaasin wallaay ka taaru.
Ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Tey.
Cey waaw wallaay nee na ko jaal mbombe Yaasin jaal
Maam Moussa Ka. Ndeysaan,
Ndeysaan.
jaalooy ayaa jaal mbombe woy sa taal bi muñal.
ndeysaan,
Ndeysaan.
Waaw, te woon ma sa xar kanam bi taree ma Yaasin. Ne ko damaa sopp waaye jomb nga sax samay kem.
ndeysaan,
Ne ko xamul xamul ne xamul fa Yaasin.
ndax na tag.
Waaw, su booxun woy xuddoo sun woy ni soodaan gumba yi ngëlëm gumba yi njàccaar yi sax a ngi palamtu Yaasin.
Ndeysaan, Yaasin a ngoog.
Allahu akbar.
Yaasin a ngoog.
Wallaay ndeysaan.
Wa shukran.
Hop hop hop. Kenn mës koo gis. Kon nag sunu mbokk mbaax moomu di Moussa Ciss Morola, tey moom Cissé bi indi na lu am solo.
Maam Góor Fall moo ci topp imaam.
Ay maam Góor Fall oustaz moo ci tegu. Maam Góor day ginnaaw ziyaare ak nuyu mu indi yëpp, nee na mi ngi laaj ndax julli tàkkusaan bu fekkee dafa fekk ngay wàcc te mu wóor la ne bala ngaa àgg timis jot ndax embouteillage beeg yu ni mel, te doo mën a julli ci yoon wi, te yaa ngi war a wàcc ay 16 heures ay côté yooyu, ndax mën ngaa julli tàkkusaan?
Waaw, xam nga ñun fii léeg-léeg waxtu wi day jot, maanaam fi ne 16h12 fu mu jotee na julli.
Waaw.
Waxtu wi jot na fii ci Dakar ak li ko wër 16h12, bisub tey bi jàpp suba 16h12 waxtu wi jot na.
Waaw. Cey.
Léegi nag bu ñu dee xaar 16h45 mën naa am nga am problème, booy xaar 17h mën naa am nga problème.
D'accord.
Waaye actuellement daal fii ci Dakar ak li ko wër bisub tey bii tolloog le 18, ku julli 16h12 am nga julli. Waaw waaw waaw, ku julli 16h12 am nga julli.
Cey.
Te itam mën naa dem ba am 2 ba 3 fan door a soppeeku.
Macha allah. Dëgg la.
Wa shukran.
Nga xam ne foofu waxtu wi moom tàmbali na.
Waaw, nga
Tegtalewul ne nag ba 17 heures lépp ci waxtu wi la.
maxtaar mi dugg na.
Maxtaar mi dugg na daal.
Su boobaa comme moom day wàcc di ñibbi géejuwaay te embouteillage mën naa tax muy dem fekk jant bi so, moom su boobaa mën naa julli takkusaanam jàpp njàmburam. Wa shukran.
Macha allah.
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf maam Ngor Fall. Oustaz Pam Mor Diaw moo ci topp. Daa mel ne alaaji Pam Mor moo jiite diaspora baak soppe ya fa nekk.
Ndeysaan,
Nee na paquet bi nga ko yónnee woon dajji na ko ba joxe gaa yi seeni nuyoo. Kon yéen ñi ci jotut ñëpp dem leen ci Pam Mor ca Japon.
alhamdulilah, jërëjëf.
Ay siyaar la indi ak i nuyoo waaye indiwut laaj.
Ñu ngi koy fay ziar, di ko fay nuyoo, di ko nuyu bu baax a baax te di ko ñaanal barke ak tawfiix.
Macha allah.
Alhamdulilah.
Jërëjëf. Daa mel ne imaam li ki ci topp mooy Ibrahima Faye nekk fële ca Léona.
Waaw
Ginnaaw bi mu indee ay nuyoo ak i siyaar, nee na booy ubbi sa daara ja nga yëgal ko ko mu ñëw ca.
waaw waaw, moom de du
Dugg boobu la indi.
Kooku di ñaanal na la.
war a indi. Waaw waaw waaw, ñaan la mu baax a baax a baax, yàlla ci àgg ak jàmm.
Ñaanal na la, macha allah, yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Amin.
Jërëjëf Mbacke. Kon ko ci topp mooy Ahmad. Ahmad mooy topp, Ahmad baax ma
Di woote ca Kër Massar.
Waaw.
di woote Kër Massar, Ahmad.
Ahmad de Oustaz nee na maanaam daal ku bëgg a am njaboot gu baax dafa njëkk a jël ndeysaan misaal ci yow, am doom joo xamante ne nii dana am xam-xam, am jikko yu baax, waaye nee na itam tànn soxna su baax a baax a baax a baax a baax. Mu bëgg nga wax ko loolu nan la koy defee.
Nam koy defee mooy ka ko waxoon maam Sëriñ Tuubaa ne ko damaa bëgg doom ju baax,
Addi yàlla
Ndeysaan.
daf ne ko soo tollee ci denc waxtaanal ak sa yaay, fu mu la yebal demal foofa, bala ngaa dem nag tàggul sa baay ndax mu ñaal la nga am barke. Wa shukran.
Cey.
Tey allahu akbar. Waaw, loolu moom xéewale na di.
Ah, ñu la ko wax de Mbàkke, man de damaa bëgg doom ju baax.
Waxtaan la sa yaay.
Mu ne ko soo bëggee doom ju baax boo tollee ci denc waxtaanal ak sa yaay, te fam la yebal na nga fa dem, bala ngaa dem nag tàggul sa baay mu ñaanal la.
Dëgg la. Dëgg la. Léegi bu yaay xaw laa yebal foo xam ne taxul mu kii la lool, da ngay waxtaan ak moom ne ko mais yaay tee ñoo xool feneen jéem koo kii.
Su boobaa ma ngay tebbi joxoñ ba sëñ ba joxoñoon ca loola.
Waaw. Demal rek kon.
Très bien.
Moussa, jamono bi léegi nag xam nga li man li ma jàpp moo gën a garaaw mooy dañoo jiital xol waaye jiital duñu ndigal. Bëgg-bëgg rek lañu jiital léegi.
Yow waaw, yow ni ca rek.
Waaw.
Gis nga moom la woon a ngi fi de, ñu ko def na woon a fi nekkut.
Ah waaw. Boo jiitalee
Yàlla na yéen.
sa bëgg-bëgg.
Waaw, yàlla na yéen.
Tubarkàlla.
Waaye yow Oustaz mën ngaa dem
Aha.
Am na solo.
comme Mbacke ni nga ko waxee léegi, nga mën nga dem sa yaay yebal la ci koo xam ne boo demee pour pire la dem.
Waaw, mais gis nga poonum pir mooma, asa an takrahu shay'an wa huwa xayrun lakum.
Doo bàyyi li ngay wax. Doo wax gurëg pir. Wa huwa xayr. Wallaay wallaay wallaay.
Xëyru la ko.
Borom bi nee na léeg-léeg nga bañ dara, ndeke li ngay bañ nii moo gën ci yow.
Wallahi wallahi. Wa yaj'al lahu fii xayran kasira. Allahu akbar.
Sama benn jarbaat ba ma doon nettali démb ngoor gi ko yaayam di ko yebal, ne waxuma dara sa waaye ba ma yeggee ci dëkk ba néeg ba ñu ma dalal ginaar ga fa nekk di nen
Waaw,
Ah, loolu baax na nag, foofoo baax na.
ngootool yi
foofu la yëfee nekk nag.
Loolu nag baax na moom.
ah waroon na ko takk rek kon.
Loolu baax na.
Ah moo
Mu ne man fel yi ak ngootool yi
Ah, loolu kay baax na, loolu kay du raison yi moom kay, xanaa leneen.
yàlla na Yàlla dimbale.
Jéem a waxtaan ak moom rek.
Wa shukran.
di waxtaan.
Macha allah. Yaakaar naa waaw baax na.
Waa déet.
Peut-être am na fu rajo bi doxut.
Waaw, mu ngoog.
Aywa, imaam li ku ci topp.
Tafsir Jaw.
Tafsir Jaw mooy ki ci mujj sa oustaz.
Tafsir Jaw.
Tafsir Jaw de ma nga fële ca Brescia, fële ca Italie.
Ndeysaan.
Moom laajam bi mi ngi ko jële fële ca jëme ci suratul Baqara ca ay ji mujj daanaka muy ay bor. Bismillahi rahmaani rahim. Yaa ayyuha allazina amanu iza tadayantum bi dayn ila ajalin musamman faktubuhu
Wallaay.
Ndeysaan.
wal yaktub baynakum katibun bil adli wala yaaba katibun an yaktuba kama allamahu llah fal yaktub wal yumli lillazina allamahu lxaq wa yattaqi llah
Ndeysaan. Est-ce que
Walim lisa alayhi la xaq.
rabbahu wala yaxsha minhu shay'an fa in kaana ila axiri.
Oustaz Alioune,
Waaw, daa laaj ko daa gudd amul taxawaay.
boo wàccoon tey bureau ñoom professeur Djibi,
Waaw,
ñoom Konaté ak ñoom ñaa,
waaw naan la.
nan la
ñoom nan la laaya ngi joo xam ne mooy cosaanu seen liggéey ñoom.
Seen liggéey ñoom.
Laay ju rëy rëy la. Alxuraan Bàqara ba Naasi laay yi ci gën a gudd te gën cee teqantal nag li muy indi. Yéen jullit yi,
te
bu ci kenn lebati bor bu mu bindut.
ah
Cey comptabilité.
Waaw, bu ci kenn lebati bor bu mu bindut, bind leen ko de.
Lebati bor bu mu bindut. Cey.
Rawatina bor boo xam ne ila ajal musamma, suba, ginnaaw suba, fin de mois, novembre, bind leen ko. Na ngeen wut benn comptable bu mën a bind mu bind ko. Na ngeen moytu it kaay bindal ma nga ne ay man kay sama yoon nekku ci.
Ok.
ah bon.
Mu ne lew mi xam maa la xamal, sama ñaari jaam soxla ku leen bindal, boo lankee maak yow la ëllëg.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan. Ñëwal bind.
Ñëwal bind kat.
Waaw.
Sas ay mu ne ko ñëwal bind kat.
Wallaay.
Kii leb xaalis bi na ko bind moom, bu ko minute kilifaam bind ko.
Ah, kon aji leb ji moo war a bind. Moom la ñuy jox ne ko am bindal fii li ngay leb.
Aji bor ji. Waaw kay bin, très bien.
Mu jël engagement.
Waaw.
Waaw.
Mu ne je signé moi Alioune Sall, nu ñu koy tuddee ci numéro carte d'identité.
Waaw.
Kon daal waaw.
Waaw, daa def numéro carte d'identité.
Waaw.
Waaw.
Nangam nangam, dégg nga. Tàmbali.
Daa ne sa leb xuma lan.
Waaw.
Très bien.
Waaw.
Voilà, maanaam sa leb 15 000.
Waaw, war koo fay ci dal sàngam.
Waaw, sa lépp kees yi jeex na.
Voilà, sa te fay dans kii nangami fan.
Je te fay dans quelques jours.
Boo pare def ci ñetti copie, ñaar ñiy seede ku ci nekk jël benn, yow mii leb nga denc benn. Nee na bu leen dugal nag benn chiffre zéro bu ci bokkut, bu leen ko ca bàyyi, bu leen ko ci wàññi it.
Ah.
Waaw, su fekkee kii leb bor bi amul xel wala xaw naa dese, na kilifaam jël engagement wu bindal ko ko. Wut leen ñaari seede nag, ñaari seede yu góor. Bu ngeen amul ñaari seede yu góor, wut leen ñaari seede yu jigéen ak benn bu góor.
Est-ce que
Bu leen naagu nag ba ne ah jarul bind waay, looloy tukkal àdduna
Déedéet.
dëgg la, ndeysaan.
mbokk.
Waaw.
En tout cas à suivre.
Daa léeg-léeg de, léeg-léeg boo nee bindal dañ naan la xanaa wóolu woo ma.
Waaw,
Wutal ay seede ñu ne moom ma lay fay rek, yow daal yaa bëggee rek.
kama ko waxoon dama ne ko wóolu naa la, yàllaa la wóoluwut.
Waaw. Waaw. Nañ ko bind kon.
Jërëjëf.
Oustaz Alioune, looy indi suba cëgee?
Incha allah maa ngi ci Moussa, bu maa ngi war a jeex tey, mooy émission bi war a mujj normalement. Su ko defee bu demee ba ñu 22h incha allah maa ngi la jot tamit nuyoo imam Mor Seck.
Maa ngi koy fay baax a baax a baax.
Ndeysaan démb dem naa fa Mbàkke, mi ngi lay nuyu baax a baax.
Ñu ngi koy nuyu baax a baax.
Kulli yawmin maa ngi koy fay nuyoo.
Incha allah maak Aliou Ndiaye ak imam daañu ñëw 22h30 incha allah.
Oustaz Mbacke,
Incha allah oustaz, boo noppee ci tafsiru alquranul karim bi dinaa ànd ak waa daara ji ci xamtu.
man maa ngi ci suratu najmi, tabarakallahu, afara'aytumu laata wal uzza wa manaata thalithata al uxra. Yàlla sàmm nu sàmm leen,
Amin amin
Amiin yaa rabbi
aar nu aar leen, def jàmm ci kër gii di Sud FM, def ko ci kër yu ko wër.
amin.
Lu jub cax ju sunu boroma, lu jubut du moom ñun ñi.
amiin yaa rabbi. Ndeysaan.
Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.